Jàppandi dina jàppandi samxan alxanifa balaa ji jeng wëlis diine yàqu yi. Baydaa mbir mu aji weex. Diine jooju jën diine la? Mu ne diine Ibrahima, diine yonent Yàlla Ibrahima, ala millati Ibrahima la nekkoon. Wa sammaakum muslimin. Jadida suqaali balaa ji bees jëg fomp di set ëj saqiil sayfun saqiilu mooy jaas yuñ das ba mu ñëw. Waaye na wa qubaylal ityaani njëkk a dikk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amat mat na, amat daj na dalaalun ak réer. Lasta tadri déet ngay xam muharraman luñ xaraamal min xalaalin ci lu dagan. Xàmmee hoo lu xaraam ak lu xaraam, lépp dafa dagan. Yore ilélab gumba rek di bay ci lëndëm.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.
Xarafoo ñu soppi, yuxarrifuuna al kalima an mawaadi suma baddaloo topp ñu wëttee sunna biddaa wa fataawi cheikhi gàggantik sëriñ ba Iblis. Xukmu mooy seen atte fil fiyaali ci jëf yi. Iblis mooy seen sëriñ, moom la ñuy atteloo. Lu Iblis wax rek loolu mooy wéy. Dégg nga, bàyyi na woon ci Kaashiful Albaas. Xam nga Kaashiful Albaas li muy rëy rëy baas 9 fan la ko bind, 9 fan la ko bàyyi bind. Waaw, mu ne ba mu jëmee ba jeex nag, mu ne ku ko settantal dëgg da nga xam ne téere bi Cheikh Tidiane Chérif moo ko bind ak loxoom. Ba pare te mu waxaat, mu tegaat ci ne nag, mu daal di ci tegaat nag ne wa ilallahi shakwa min qawmin nahnu bayna dharanihim laa ya'lamuna wala yata'allamuna. Ñu ngi tawat jëm si borom, ñu ngi gannaaw nekk ci gannaaw ay nit ñoo xamee jànguñ, jànguñ, xamuñ dara te jànguñ. Waaw, yow jàngoo, xamoo te bëgg di wax waxtu bu nekk. Waaw, te waxtu luñ la wax nga ne luñ la masala muñ la laaj nga ne da nga gàgganti nit ñi, lu waaye wax nga ne kooku yéeféer la. Mu ne xaabitan mbir mooy aji dëjtu, mooy dëjtu mooy koy làmbatu. Mis la xabti ashwa kem dëjtu aji bémpant. Bémpant mooy ni koo xam ne bu timis jotee dootu gis. Xam nga ci nit ñoo xam ne bu timis jotee foog ñu la yore lamp torse, lu ko may duñ gis. Fil xukmi ci àtte ba nag fa taasan toskare li dalika al midlaali ñeel na googale tegtale akoon. Ñoom de kiñ jàpp muy sëriñ bu leen di tegtal toskare ñeel na kooku. Su ma daama topp sax min kaabatillaahi ci kaaba ak Yàlla gi sëkk woon ak tawat min adaahum ci lor seen. Fa jaa a dikk na xayru rijaali gën ci góor ñi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muñ kaaba gi di bu yàgg di tawat rek, ndax ay 300 xërëm ak nangam nekk ci biir kaaba gi, di jaamu loolu Yàlla rek, di caaxaan rek, di caaxaan rek, ba yonent bi ñëw nag sallallahu alayhi wa sallam. Buntab denc gim denc Xadija moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalal Xadijatu, nga xam ne Xadijatu moo ko proposé boppam, ak gëm gu Xadija gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk mbooleem xeet yi. Dégg nga, ngir dafa gis màndargaam nubuwatu gi ci yonent bi gannaaw bu mu ko tajriba, gannaaw bu mu ko seetee, natt ko, lañ bët ko, càmbar ko. Tajriba mooy expérience. Mu ne raqabatu Xadijatu id ra'at fi nawmi badran tahwi laha bi tusaali. Mu ne raqabatu nag fuglu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu Xadija id ra'at jamono ba nga xamee ne gis na fi nawmi ci nelaw badran aw weer tahwi boo xam ne dana daanu lahaa ñeel ko bittu sala ci jokk ak moom. Ba mu géwante weer wi daanu ci ay luppam, ñu ne ko yonentu bi des ci jamono day bu fekkee sa géwante gi wér na, dana nekk sa borom kër. Waaw, mu ne jarabatu natt na ko, géwantu lu am doole la. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatu Munawwar, saa yu julliyaan fajar ci njëlbeenam, bu jullee fajar dana laajte lu ngeen géwant. Waaw, lu ngeen géwant, ndax ñu xam ndax mbir mi dana sotteem du sotti. Bàyyi daana ko def. Lu ngeen géwant, géwant dafa am doole. Géwant nag ni mu am doole ak lim nar ko dëgg si Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu ne géwant lu de, xam nga léeg-léeg nga géwant géwant gu yàgg-yàgg ci biir nelaw, waaye si Cheikh Ahmad Tidiane mu ne ba ca gën a guddi mooy la tollu Faatiha rek. Géwant ga gën a gudd mooy la tollu Faatiha du kitab. Waaw, nga wër ci àddina bi dem fu nekk ci xëf xippi, dégg nga. Waaye géwant ak mécanicien bi bokkut ak géwant ak baykat bi. Man ngeen a géwant yéen ñaar benn géwant, Ba pare géwént yi ute. Toujours mu am. Géwént yi bokkuñ. Dégg nga, léeg-léeg nga géwént ko tamit jàpp ne safaan la muy yiw, nga jàpp ne yiw la fekk muy safaan. Waaye daal soo géwéntee loo xam ne daal ragal nga ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga tafli sa ndey sa càmmooy ñetti yoon ne auzu billahi min charri ma raaytu, auzu billahi min charri ma raaytu, maa ngi musu jàll ci ayu li ma gis mu lor ma sama diin ak sama nangam. Soo xëyee nga ut mburu saraxe ko. Maam ngañ daana def ne daana wax ne boo xëyee nga saraxe juróom-ñaari mburu, daal di jàng ab lim ci jawharatul kamal bu fekkee ne da nga ragal géwént gu la lor. Am na benn jigéen boo xam ne dafa géwént, dafa géwént, xam nga géwént dafa doy waar, dafa géwént kanamam gi lakk, mu fa ne loolu musiba la, mu ñëw nettali ko benn sëriñ, da ko man day damaa géwént sama kanam gi di lakk. Mu déedéet, mu daal nanguwu ko wax boppam, ne ko sama wujj wi laa géwént kanamam gi lakk. Mu ne ko kooku dana am doom joo xam ne àddina yëpp dañ ko dégg. Mu daare mu ne ko ay man tamit dama ko géwénte woon de. Mu ne ko ah kooku de moom dana ko am moom, waaw moom de dana ko am. Mu ne jarrabatu nattu na ko moom Xadija, nattu na yonentu bi, wa amanat mammal, mammal mooy xóotal xool bi diqa, nadru bi diqa, nadram xool fii ci yonentu bi, bi siddiqal axbaare ca dëgg ak xibaar ya, wal adlaale ak tegtale, mu seet yonentu bu baax, seet ko, seetantal ko, seet ko, seetantal ko, ne kii moom mooy moom lañ doon wax. Mu ne xatabatu gannaaw gi mu labatal ko nag na si ñel boppam. Ah, lu baax kay koo gis fexeel ca jot.
Yéen a ngi déglu
Moo tax mu ne xatabatu mu labat yonentu bi na si ñel boppam. Amanat gëm na yonentu bi xabla jami abaay njëkk mboolem bàyyi wal anjaale ak doome. Xadija mooy njëkk a gëm. Foofu danañ fay caxe ku njëkk a gëm, ku njëkk a gëm, ñi ne Xadija, ñi ne Abubakar, ñi ne Aliou, ñi ne nangam. Waaye bu ñu bëggee dëppale wax yi dañuy wax ne yonentu bi moo njëkk a gëm boppam. Amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun, ba mu jeex. Kon nit ki bokk na ci la koy dimbale mu gëm bopp, gëm boppam, gëm boppam. Dégg nga, dégg nga, yonentu bi looloo ko gën a dimbale. Waaye bàyyi mu ne yonentu bi li ko Yàlla gën a dimbale mooy nangoo sax ci mbir. Sax ci mbir dafa baax. Maam Alaaji Abdoulaye mu ne ku nekk tàmbaloon ngi mbir moo xam ne soo ko bàyyitoon ñëpp dégg la, waaye da ngay tàmbali rek di ba fi téyee de benn riyaada léegi weer rek wala juróom-ñaari fan rek ba ko dem seet na lëtif léegi, lëtif daal gaawut, lëtif gaawut, lëtif gaawut, fekk sax rek la laaj. Ba pare mu tegaat ci moom bàyyi nag mu ne waaye la ko Yàlla gën a dimbalee nag mooy dafa yemale dërëm ak xeer. Yonent bi dërëm ak xeer la emale. Kon nangoo sax ci mbir lu am njariñ la. Gëm na yonent bi nag. Waaw, ñu ne kon nag léegi kon nag bu ñu bëggee dëppale wax yi, ñu ne kon ci jigéen ñi Xadijatu moo njëkk a gëm, ci gone yi Aliyu moo njëkk a gëm, ci góor ñi mag ñi Abubakar Sadiq moo njëkk a gëm. Kon noonu lañ ko mën a toftalee ci jaami ñoom Bilaal ak ñu demee noonu. Mu ne jaa addi xiina jaa waxtu ba dikkalee al amina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil waxyi ca waxyu ga fil xaari ca xaaru Xuraa, fa waafaa dikkal ko albadru weer wi, fa waafaa dikkal na yonent bi kum dikkal mu ne Xadijatu, xaagi mu ngi dellu ci Xadija. Albadru yonent bi mooy fayli waafaa raw ma isdimaale ngir sàkku ko muur. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana yóbbulu di dem ca xuntuma xaaru Xiraa, dafa am weer wala lu jege weer. Yonent bi sol bàyyi mu ne ndaw luy def loolu ci jamono boobu ak ni Makka tàngee ngay dem foofu di fa toog ay fan, bàyyi mu ne ku ne xam ne ne kooku bu màggee dina indi dara. Xaaru Xiraa nag ku nekk war ngaa mën a góorgóorlu def xaaru Xiraa ci sa bopp. Dégg nga, ku bëgg Yàlla xotti la baax da ngay nangoo xotti baax, waaye doo def dara ci lu baax ah te bëgg fee gën, loolu mënta nekk. Sa nelaw du ko fekkee, sa dara du ko fekkee nga door a mën a jariñu. Sa dara du ko fekkee nga door a mën a jariñu. Loolu tax nit ki jariñu. Da ngay xotti xar baax, da ngay def loo xam ne kenn defu ko, Yàlla defal loo xam ne defalu ko kenn. Waaye bu dee fekkee nag buñ la waxtaan waay yaay ji yaay lal basang bi, yaay lali basang bi, bu dee ataaya ji, bu dee nangam, bu dee nangam, bu dee nangam demet mu ne bona bootu yaa ñëpp a yem.
Baye FM 88.
Mu ñëwal yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñëwal ko, ñëwal Xadija, ne ko zammiluni, zammiluni, zammiluni yaa el muzammil.
Qumi layla ila qalilan. Mu ñëw ne ko muur leen ma, muur leen ma, muur leen ma. Ah, ñu ne ko jógal yee, yow waroo nelaw di war na jógal, jógal, qumi layla, jógal. Kon gis nga ñu ne kon ku bëgg a dem ci Yàlla, yëfi laaju nelaw. Yaayal muzammil qumi layl, yaayal mudaththir qum fa anzir. Dégg nga mu ne nag fa hiya moom Xadija awnul haadi, mooy ndimbalal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadija moo doon dimbale yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ala siqlil wax yi, ci diis ak wax yu gi, qadiman, ci lu yàgg, ci jamono ji jiitu woon, bi fi'liha, ci jëfam, wal maqaale ak wax. Dana jëf, dana wax. Jëkk jabar ju baax lu lay jariñ. Jabar ju baax dafay dimbale jëkkëram, di ko laayee biir, defal nii, defal nii, defeel nii, defeel nii, defeel nii. Waaye jabar ju baax du digle, du digle fayul, defal nangam, defal nangam, defal nangam. Am naa sama benn xarit da doon liggéey ci gouvernement, gannaaw gi mu jël départ volontaire di liggéey nag. Léegi nag bi mu takkee jabar nag, bu toogee ba bët set di wirdo, ku ñëw naan ko un, jabar ji ne ko diw, mu ne ko del wirdu guddi, del wirdu guddi, ndax bu nit ñi ñëwee nga mën a wax ak ñoom. Waaye toog ba bët set di julli di wirdo, loolu baaxut. Xam nga ne ko jigéen ju baax la de. Mu ngi may dégg, bootu sax mu ngi may dégg. Dégg nga xadiman ci jamono ji jiite woon. Mu ne rubbama jaa bëri na, amaan na bu dikkalee al Mustafa yonente woo moom max mu mun kuñ jàq loola li amri wax yi, li amri ngir mbir fi wax yi ci wax yi mi mihwaalin mbir may tiit laa koon. Mu ñëw tiit lool ne man daal yaakaar naa danaa alako, man daal yaakaar naa dana dara dana ma jot. Ndax da xam nga léeg-léeg nga téye fi tur Yàlla, am na tur yoo xam ne di ko sikkar, di ko sikkar, di ko sikkar, ak am na yu la feeñu, am yu la feeñu. Waaw, la waaje waxoon di sikkar, di sikkar, di sikkar ba mu yàgg am lu ko feeñu, ne ko loo soxla, mu ne ko nga dem. Waaw, boo fi téye loo xam ne waroo ko téye, bàyyi fi xasbunallahu wa ni'mal wakiil, bàyyi Yàlla téye, bàyyi fi alquran, bàyyi fi salaatu wal nabi, topp si ni na si yi gën a gaaw, boo tul am lu la gaañ de. Léegi ba mu waxee loolu yonent ba ko yonent bi ne nda jabaram ne ko ah man daal yaakaar naa daam lu ma jot. Mu ne ko abshir, bégal. Jabar ji ne ko bégal. Xam nga nit dañ koy motiver. Mu ne ko abshir, bégal, fa inna Allah fa wallahi la yuxzika Allah. Bégal, wallahi Yàlla du la gàcceel mukk. Lu tax? Mu ne ko innaka la tasilu rahim, da ngay jokk ak bokk benn ngo. Kon kuy jokk ak bokk Yàlla du la toroxal. Wa tasduqu al xadis, wa tasduqu al xadis, te loo wax dëgg la. Wa taxmilul kalla, te da ngay xenu dimbale ko nga dafa lott, wa kallun ala mawlaahu. Wa tuqri dayfa, te da ngay ganale gan. Wa tuinu ala nawaibil xaqi, te problème bu amee ci dëkk bi da nga ciy dimbale nit ñi. Juróom yii ku ko jikkoo ca jamonoy jaahiliya boobu lislaam bi ñëwagul, ku ko jikkoo Yàlla dana la dimbale. Jokk ak bokk, di wax dëgg, di dimbale ni way néew doole yi, di ganale gan. Lu amul ci dëkk bi nga fexe ba mu ñëw ci dëkk bi nit ñi jëriñoo ko. Ku ko jikkoo rek Yàlla mën na la dimbale. Dem bay tey nag, dem bay tey al birru laa yabla. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu ci jokk ak bokk ne man sarrahu an yubsata fi rizqihi wa yunsa fi ajalihi falyasil rahimu. Ku bëgg Yàlla may la fan wu gudd, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wërsëgu yaa, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Mu ne leen jokk sax bokk. Bàyyi mu ne jokk ak bokk lu gaaw, lu gaaw a gaaw indi njariñ la. Jokk ba jëm jóg dem seet sa mbokk ngir Yàlla ak yonent. Bu ko seet ngir 5000, bu ko seet pour dara, danga koy seet ngir Yàlla ak yonent. Mu wax ci beneen hadiis ne wa inna Allaha la yu'ammiru bil qawmi diyaaran wa yukthiru lahum al amwal wa innahu mundu xalaqahum ma nadara ilayhim nadaratu ghadba. Yàlla danay dundal ay pàkk ak ay nit. Xam nga dëkk bi de Yàlla dundal na ko ay nit bi rijaalin wa yuksiru lahum amwaal, mu bëri leen alal, jox leen alal yu bëri. Ba mu leen bindee ba jonn Yàlla te musu leen a xool bëtam sànji. Ñu ne ko lu tax yonent bi? Gaa yi ne ko bi ma yaa rasulallah? Qaala bi silatihim al arham, ci jokk gi ñu daan jokk seen ak bokk. Kon jokk ak bokk dafa am doole, lu baax la, lu baax a baax a baax la. Dégg nga loolu la ko wax. Mu ne ko yow loolu ngay def moo tax Yàlla du la toroxal. Démbay tey nag ba léegi yoon wi ku ci aw rek Yàlla dimbali la. Dégg nga mu ne waasaratu ministre na ko, mooy dimbale na ko. Wa ahsana, mu rafetal feye moom Xadija. Haaruna mooy Haarunam yonent, ne Haaruna meloon ci yonent Yàlla Moussa, noonu la Xadija mel ci yonent bi. Loo ñeel ko ay jëdatu dëgëral na yonent bi Bil amwaali, jox ko alalam yépp, comme ni nga ko jàngee ci gàmmu yi. Nagan démb moo fi gënoon a bëri alal, tey moo fi gën a ñàkk, torox na, torox na. Yonent bi ne ko jëlal sa alal nga di ko doxal na nga ko daan doxalee rek, man di ma defal li jóobal rek. Moo tax nga dégg nga bàyyi wax ci rabal ibaadi wa abqa abidan, yow sama taalibe jox leen, man wa abqa abidan, man may toog di jaamu Yàlla rek. Am solo. Mu ne baadaha ja baadaha, gannaaw Xadija moomu nag, xam nga gannaaw gi lim ko dimbale dafa bëri, wax ji dafa koy tënk, bàyyi dafa tënk gàmmo gi, dafa tënk siira bi. Waaye xam nga yóbbu na ko ci Waraqatu ibn Nawfal. Ba mu ko yóbboo mu wax, mu ne ko déglu sa mbokk mi, déglu sa mbokk mi. Moo tax waxtaan wax ca làmmiñu borom. Soo fi àndeek nit ba ñëw ci sëriñ bi tamit, bàyyi ko boppam mu waxal boppam.
Yéen a ngi déglu Baye FM
Nettali ci làmmiñu borom. Mu ne ko waxal, mu wax, yonent bi wax di mu ko mbir mi dikkee di ko mbir, mu ne ko yow li nga indi nii, li ngay wax nii mooy la wàccoon ci yonent Yàlla Muusa, loolu rek la. Waaye day xel leen toon ma nekk du ko dëgër wala ma nekk ma fekkee ko bés bu nga xam ne sa mbokk yi dañ la génnee. Mu ne ko ah, dañ ma génnee? Mu ne ko yow rek, yow tigi dañ la génnee. Mu ne ko li nga mës a indi, li nga indi de, ku ko mës a indi ci àddina rek dañ la génnee. Aha, demet demet nag, waaw demet. Am na loo xam ne ku ko fi indi rek say mbokk génne la fa nga nekkoon. Génne gi nag mooy tax tam Yàlla dimbale la. Waaw, génne gi tam mooy tax Yàlla dimbale la. Waaw, loolu du am solo la. Mu ne baadaha, nekk na ca gannaaw Xadijatu, jaa at dikkal na kon Atiq Abubakar Sadiq, Aliyun Ali gannaaw gi dikk na, zuma Zeyd topp Zeyd, Usmaan baada Bilal gannaaw Bilal, waata dikkal na Amir wa Talha, Saad, Zubair, jaa u dikk na ñoom ñëpp li lay la wisaale ngir jokko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ibnu Awf ak Abdurahman ibnu Awf, Ubaydatu bu Jaraax, Saïd, Hamza al amu kay bàyyi taxam. Hamza nga xam ne moom bàyyi tax la ci yonent bi far. Xam nga li gën a garaaw, sa bàyyi bopp ji ñoo jébbalu ci yow, loolu yomb jafe jafe na. Ah, da nga suñ doom ji, suñ doom ji rek, suñ doom ji rek, waaw, suñ doom ji, suñ doom ji rek. Fekk Yàlla moom xamul loolu. Ahum yaqsimuna rahmata rabbika nahnu qasamna baynahum ma'ishatan fil hayati dunya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Lawla unzila hadha alquran ala min qaryatin azim. Nañ ko jox borom diw, nañ ko jox diw. Waaw, kii moom ko am daraja la, nañ ko jox al yëfi borom daraja la. Yàlla mu ne kon doole Yàlla du feeñ. Yàlla kay dafay fekk loo xam ne du dara mu def ko muy dara. Am benn sëriñ, benn waay boo xam ne dafa ci sëriñ bu mag la ci réew mi, waaye xam nga nit ñi soo bokkut ak moom yoon rek doo ko gëm, doo ko fonk. Loolu Yàlla dimbale na nag. Waaw, waaye kon lu baax fa yaatu, lu baax fa yaatu. Waaw, ñi baax ci tijaan yi nangul nañ képp ku baax, ñi baax ci murid yi nangul nañ képp ku baax, ñi baax ci xaadir yi nangul nañ képp ku baax, ñu baax ci laayeen nangul nañ képp ku baax. Waaye daal nga ne daal mbaax man ci man rek la nekk, mbaax déedéet. Yàlla dafa yaatu, Yàlla dafa yaatu. Waaw, kon nagam ñi nekk Indonésie nag, ñi nekk Indonésie ak ñi nekk Iran ak ñi nekk feneen ak feneen ak feneen feneen, nga nangul ñooñu baax nañ, te nga ne waa Sénégal ñoom duñ baax. Déedéet, du na tuddee noonu. Waa ji mu ne mu dem ci sëriñ bi, moo ma ko nettali, maa bañ a tudd turu sëriñ ba rek. Mu ne ma ba may dem ci sëriñ ba, maa ngi ànd ak sama benn doom bu góor bu ndaw. Mu ne ma wax sama doom bi ne ko bu ñu demee ci sëriñ bi, loo bëgg mu ñaanal la? Mu ne ko rakk, mu ñaanal ma ma am rakk. Mu ne biñu agsee, sëriñ bi jël xale bi teg ko ci luppam yi nii, ne ko loo bëgg ma ñaanal la? Mu ne ko rakk. Sëriñ bi ne ko jox ma biteel bi waaye. Waaye dem jël biteel bi, gisu ci dara, dara nekkul ci biteel bi. Mu ne ko sëriñ bi, biteel bi dara nekkul ci de. Mu ne ko lu dara nekkul la ñuy def dara waay, indi. Mu ne mu jàng tafli ci rek, mu ne ko boo demee nga yokk ci ndox, def ci ndox sa jox ko sa jabar mu koy naan. Mu ne ma ci weer woo sama doom ci la, sama jabar ji ci la jël. Waaye nag gaa yi nag fi ne nii ñi manqué dañoo fa ne ñun rek a baax. Waaw, ku nekk naan man rek a baax. Déedéet, kullun yadda'i li mazhabi, mbaax dafa yaatu, parce que leer ak yonent bi la moo nekk fu nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wal imaamu imaam Faaruq Abu Umar ibn Xattaab baadu ataahum, dikkal na leen moom tamit ca gannaaw. Dëqtifa mbir mu may beram ma xeñtu lil Mustafa ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zaati daal yi muy borom ak jub kocc. Nga seyru dem ci Yàlla lu jiitu ñoom jamono ñoom Abdul Xaadir Jaylaani ak yeneen jamono yi, da nga gis koo xam ne da nga dox jëm ci Yàlla lu mat 15 at door am fatxu, ñii 30 at, ñii 40 at, ñii seen giiri dund yépp. Bàyyi mu ne tawaytu wa sahaltu fi tariqi anaa, lem naa yoon wi, yombal naa ko ba nga xam ne wa kulluhumu bil jazbi naa la mun a kenn ku nekk la nga bëggoon am nga ko ci jazbu. Léegi nag am na léeg-léeg yëfi Mu nekk xëf xippi rek nga xam ci Yàlla. Waxuñ ne Imam Assane Cissé bàyyi daf ne ko woon toogal fii sama pegg rek. Toogal sama pegg rek la ko waxoon. Waaw. Parce que yuzakkiruhu llah ida raahu wa yusilu Abdu ila mawlaahu. Sëriñ boo xam ne booy toog ak moom rek da nga rek àgg ci Yàlla. Bàyyi si nit koo la bàyyi bu bëggee nga àgg ci Yàlla léegi nga àgg ci Yàlla, mu ne ko toogal fii rek yow. Léegi dafa am ay fan ñu ne gisu ko. Gannaaw gi mu ne ko efo ne ko, mu ne ko sama bàyyi nangam, mu ne ko toogal fii. Moo tax maam Sëriñ Mbay ne ko sañoon daal mbir buntu bu nekk da nga fa am xarit. Buntu bu nekk boo fa amee xarit rek dara du jafe ci yow. Dara jafewut. Dara jafewut. Dara jafewut. Noonu la defal imam. Dégg nga? Omar ibn Xattaab jóg pour rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du noonu da defee nu tëddee. Ba ma àggee xam Yàlla. Xoolal loolu. Kon man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min yahtasib. Da nga jóg pour uti dara fa am lu gën a bëri loola. Moussa ba mu seenee safara wa dafa ne dem xaarale ma dem ci safara laa li nangam ajidu nangam, ba ma àggee xam Yàlla, ba mu àggee Yàlla yónni ko, def ko yonentu. Kon yéeme yëfi yéemewul. Kon yëfi yéeme na xëf xippi la Sidna Omar jóg am éene bi mu génnee këram éene rey si yonentu bi la amoon, ba ma àggee ci yonentu bi xam Yàlla. Yàlla fekk ndeke woo goro bi ne na ko yow mii yaakaar naa daal mën nga yow yaay nekk ñaan ak yonentu bi. Tax daa tey ci fajar bi ñu jullee ba pare yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na allahumma a'izzil islaama bi ahadil omarayni, Yàlla nga dëgëral l'islam ci kenn ci ñaari Omar yi, Omar ibn Xattaab wala Abu Jahlin. Abu Jahlin yonentu bee ko tuddee Abu Jahlin. Dégg nga Abu Lahab moom ko moom yonentu bi Alxuraan ko tuddee Abu Lahab. Waaye gis nga ñoom lu ñu wax rek looluy wéy. Bàyyi am na tur yum soppi, Maam Alaaji Abdoulaye am na ay tur yum soppi. Dégg nga buñ ko waxee rek mu wéy. Buñ ko waxee rek mu wéy. Mu ne ko yow yaakaar naa ne yaay nekk yaay ñaan ak yonentu bi, ndax ci fajar doon na ñaan de. Ne allahumma a'izzil islam bi ahadil omarayni. Am na ñoo xam ne suñ xasee ba jàpp ci sëriñ bi rek, sëriñ mbooloo mi yëpp topp sëriñ bi. Buur bi bu ñëwee jébbalu ci sëriñ bi, yëf yi du yomb. Ah, Nigeria du loolu gën naa yombal mbir yi. Buur bi nga xam ne ñoom dañoo fa ne buur bi moom kenn du taalibe kenn, ndax loolu la ñu waxoon bàyyi sax ba mu demee taal ne ko sëriñ moo ko seet, waa ji rey ko ne ko dara ko amul sëriñ, te buur bi moom nit rek la tamit. Waaye gis nga ba buur bi jébbaloo, ah nu mu yëfee mel. Kon ku mag su jàppee ci nit rek ñëpp jàpp ci moom. Am na genn góor rakk la ji Baye Sëriñ Aliou Cissé rahimahullah, Baye Amat Thiané, ñu koy am Baye Amat Thiané, nee na ma bàyyi laajte gu ma laajte rek nit weexal na ma ci saako dugub, bërigo dugub. Nee na bàyyi laajte gu ma laajte rek dafa mu ne dafa toore yónni benn bëkk ne ko dama ma amal ñang. Ah, waa ji xamul ki amal ñang, dëkk bi liñ gën a siiwee Amat Thiané, Amat Thiané lañ ko gën a siiwee, amal ñang, amal ñang. Muy laajte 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 ba ne ko ah yow yaay bàyyi, mu ne ko uyu. Mu ne ma loolu rek bàyyi soxla gi ma soxla wax gi mu tudd suma tur rek weex lañ ma bërigo dugub. Moo taxoon mu wax benn taalibe aw sa ne ko ndax diw xam na la Alaaji Abdoulaye la. Mu ne ko ndax Alaaji Abdoulaye xam na la, yaa ngi koy ne. Mu ne ah, mu ne ko man duma koy seeti. Mu ne ko ah, dee ko seeti nag, ndax nit koo xam ne tey bu ne woon tuddoo nangam dëkk bi yëpp gëm ko, su ne tëdd leen dëkk bi yëpp tëdd. Mu ne ko dee ko seeti de.
Baye FM.
Ah, même sa baay ba la tuddee woon diw, tuddee la tur bu gën a baax, sëriñ bi ay diw tudd ne diw tudd nangam na ñëpp gëm ko. Yàlla mooy def loolu, Yàlla mooy def loolu. Wa laysa ala Allahi bi mustankirin an yajma al alama fi wahidin. Yàlla mën a jël alam bi yëpp dëxañ ko ci benn nit. Ah, def na ko ñu bëri, def na ko Mawlana Cheikh Ibrahima. Kon noonu la génnee am éene boobu far ba mu àggee xam Yàlla. Mu ne xad ala kawe na diinu lin lislaam baada islaami haza, gannaaw ka jébbalu kii, gannaaw bu Sidna Omar ca la jébbaloo, ca la julli ni man 40. Mu ne ko ndax ñoo nekk ci dëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jeex na, nëbbutu jeex na tey. Ñu génn, ñi jaar, ñi taxawee ni ñi taxawee ni ñuy kabar jëm ca Kaaba ga. Keroog la lislaam kawe. Waaye nag bàyyi dafa fiir ci lislaam, moo tax mu ne bal bayil ala kawe na zaki Omar kay moo kawe ci biir diine, ci diine ji. Ndax dina al islam ya'lu wala yula alay, ku ñëw dana kawe, ku ñëw dana kawe. Ah, ku jébbalu mu kawe, ku jébbalu ma ko, man shaa yaate, man shaa ankara. Loolu la wax. Kum neex ñëwal ci man bàyyi, kum neex weddil. Waaw. Dégg nga, axta man fi zamani yaasini, yaa juum na koo xam ne maa yow ñoo bokk jamono. Man bàyyi, man Ibrahima Niass, ma ne nii la nga ne du nii. Mu neex la maay sa sëriñ, mu naqadi la maay sa sëriñ. Loolu la bàyyi wax ci Relais Conakry. Mu ne bal bayil nag moom bàyyi moom yonent bi mu ne bal bayil ala kawe na zaki mooy Omar ibn Khattab bi diine ci sabab si jébbalu gum jébbalu diine ji zil ifdaale kay borom ak mbaax. L'islam mooy def noonu nit fekk la nga nekk weñ gu ñuul mu def la ngay or.
Jëlul Bilaal, jëlul Bilaal, defal ko, rangal ko rangal gi mu ko jox, ah, rangal ko médaille yi mu ko mu texe ba dappet dappet dappet. Salman Faris mu jël ko def ko muy shérif. Salman minna kera ba yonent bi ne Salman minna rek la nekk shérif, ndax moom mooy ndabal yëf yi, moom mooy ndabal yëf yi, dégg nga. Moo tax Baye bañ koy wax ne ko waaye Baye Cheikh Tidiane ne na ci Jawaahirul Maani nanga naa Baye mooy la man maa leen gën a Cheikh Jawaahirul Maani maa ko gën a jege Cheikh Tidiane, te Cheikh Tidiane Jawaahirul Maani mu Cheikh waxee Cheikh Tidiane la, mu ne waaye nag maa ko gën a jege Cheikh Tidiane. Waaw, doy na war. Mu ne wa nisaa'un, ah, jigéen ñi kat ñooy day doomi ndey góor ñi, ndax lu la yonent bi wax, fu góor baaxee jigéen baax na fa, fu góor baaxee rek jigéen baax na fa, fu Yàlla tuddee góor ñi ci lu baax tudd na fa jigéen ci lu baax, ne leen góor góor leen. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati balaa ja jeex, wa zakirina laha kathiran wa zakirati a'adda allahu lahum. Cheikh Tidiane Chérif mu ne martaba yooyu juróom-ñeent daraja yooyu wala 10 daraja yooyu benn bu ñëw rek moo gën a for boromam. Innal muslimina jullit muumin moo ko gën a foor, saadiqina gën a foor, qaanitina gën a foor, dégg nga, saa'imina gën a ba laaya ja jeex, bu mu ñëw rek ba ca topp gën a foor. Mu ne ba zakirina la moo tax zikkar moo gën a foor lu nekk, zikkar moo gën a foor lu nekk. Zikkar baabu bàyyi mu ne Cheikhaani, dégg nga, waalam anna xayra afdala xawma xayra baabi anta daaxilu zikrul ilaahi. Buntu boo mën a jaar pour nga dugg jaar foofu dem ci Yàlla mooy zikrul ilaahi, di tudd Yàlla fi haalil fardi wal xilaqi, boo wéetee ak boo nekkee ci mbooloo ma ci géew ba, tudd Yàlla mooy li gën a mën a gaaw àggal nit ci Yàlla. Mu ne wa nisaa un jigéen yi itam ay doomi ndey góor ñi lañ, ci yenn bunt yi lañ war a xëcc, lañ war a buuxante góor ñi buñ bëggee cër ci Yàlla. Waaye am na yoo xam ne moom tubaab bi ko fi tëral, mbiri tubaab bi la, mbiri Machiavel la, bokkut ak la yonent bi tëral. Machiavel dafa am yoonu boppam, léegi yonent am yoonu boppam. Léegi nag boo bëggee jël yoonu Machiavel dugal ko ci diine ji tatbiq ko, da ngay yàq diine ji rek, bokkuñ affaire. Mooy parité bi ñuy wax nii nag. Mu ne zaatu nitaaqi, yonent bi sallallahu jigéen ñooñu mu ne zaatu nitaaqi, ka ci njëkk mooy zaatu nitaaqi, man daa Aysa loxo ma wa ummul fadli jabari Abbas, ummun ak nday li ayman, Ummu Ayman almifdaale kay baaxaa kon yonent moom la nday jigéen ji la yonent daan wax naan yaay sama yaay, sama gannaaw nday yaay sama yaay. Alquran nee na in ummahatuhum illa la i waladnahum, sa yaay ji la jur rek moo la jur, sa yaay ji la jur rek moo la jur. Keneen nag mën na baax ci yow, waaye sa yaay ji, sa yaay lem attan ci yow, benn ndey attanu ko ci yow. Moo tax yaay kenn mënu ko fay, kenn mënu ko fay, ndax yaay moom rek moom moo yow. Almiftaal kay baaxaa kon baada Ummi Jamil su ma nisaan topp yeneen jigéen baatahaati ka gannaaw ñële kullum képp ci ñoom xawaale ñu seer lañ, ay jigéen ñu seer lañ. Pourtant ay jigéen ñu seer lañ, lu leen seeral jàpp giñ jàpp ci lislaam, dëggal giñ dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am giñ am taqwallah moo leen tax ñu seer. Waaye seer du ne dégg nga matière yi nii mooy tax a seer nit. Am takkaay du tax a seer jigéen, am mbubb mu baax du tax a seer jigéen, dëkkuwaay bu baax du tax a seer jigéen. Jigéen la koy tax a seer mooy mu am jikko bu baax. Moo tax bàyyi na yaa ayyuhal banaatu zaaximna ilaa naylil ula amma bil abdaani fada. Yéen suma doomi jigéen ñi, góor góor buuxante leen na góor ñi am jikko yu rafet, waaye waxuma buuxante ci ay mbubb, ay colaay, maa sol lii, maa def nii, maa am lii, maa am lii, yooyu du dara, yooyu du dara. Moo tax mu ne xawaale ñu seer ñi, jigéen ñoom jigéen ñu seer lañ. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Waxaguma la sama waxi bopp nag, li ma la wax yëpp ilmu qaala Allahu qaala Rasulullah lay wax, waxaguma sama waxi bopp de man. Bu ma la waxee sama waxi bopp rek sànnil bu dëppoot ak alquran. Bàyyi mu ne dem naa ba pegg àdduna, gisuma lu tane liñ nekk nii, liñ nekk nii gisuma lu ko tane. Na ngeen jàpp ci alquran, na ngeen jàpp ci sunna si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ak waxi góor Yàlla yi nga xam ne ñoo leen firi wax yooyu. Waaye beneen wax lu wax ji kooka kam wax borom wax ji lu wax ji kooka na lu mu rëy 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 lu mu wax bu wax ci fekkee ute naag lislaam, yéen jooju wax bu leen ko topp.
Vous écoutez Baye.
Boo génnee fii nag da nga gis waajoo xam ne bu waxee rek nga ne Sidna Umar ibn Xattaab ba nga ne taxaw, waaye bu ngeen àggee ci yëf rek nga xeeb ko. Waaw, fii lépp a ngi fi. Waaw, fii Medina gii lépp a ngi fi, walillahi alhamdu. Dem naa Dubai ma ci benn jumaa, ñoom Pakistan yi noonu la ñuy def, ñoom ñu fonk julli ci Yonent bi lañ, te ñu fonk salaatu naar yi lañ, ñu ko fonk lañ. Guddik altine gu nekk ak guddik alxames, ndax guddi yooyu pour julli ci Yonent bi dafa baax. Danañ lal mbalaan mu mbalaan wasifa, mbalaan suñ mbalaani wasifa yi, mbalaan moo xam ne mooy gën a gudd moom jotaay boobu dañ fa teg lu mat 200 kopp ak nangam.
Ay kopp def ci ay xoox, ay xoox yu mel ni xooxi tàndarma. Kenn ku nekk tiim ay xoox, ñu jox la ay këyit yoo xam ne dañ ko plastifié comme ni ñu def carte d'identité yi, salaatu naariya moo ciy nekk. Guddik ajuma gu nekk ak guddik altine gu nekk loolu la ñuy def, jàng 4444 ci salaatu naariya. Waaw, nga xam ne salaatu naariya 4444, 4444, ku ko jàng soxla boo ko mën da jàng Yàlla faj soxla boobu. Du taxaw. Jàng nañ fii suñ daara ji fii benn bés, ñu bari fekkee nañ ko, ñu Omar Thiam, seen Omar Thiam mi fekkee na ko, dégg nga, Lamine Diallo fekkee na ko, Papa Ndiaye fekkee na ko, ñu bëri waa daara, ñoom Baye Ousmane, ñoom As, ñu bëri ko fekkee woon keroog, ñoom Alaaji Cissé. Wallahi keroog lu yéeme la.
Yéen a ngi déglu Baye FM
Ma ne leen buñ xaar ñu oote ci jumaa ji, nañ leen toog ñu jàng salaatu naari pour ñaan Yàlla mu taw fii ci daara ji. Biñ paree rek ma ne leen nañ leen jóg taxaw, ndax ñaan gu goo taxaw ci la ëpp, mu ëpp doole taxaw ñaan. Wallahi dañoo taxaw rek mu taw ci saasi, ci saasi dañoo jóg taxaw rek mu taw. Lu yéeme la. Waaw, dañ ko daan baaw naa ne maa ngi fàttaliku benn at am na boo xam ne bàyyi seen Yàlla si man boobu mënumaa ñaan sax, ndax xaw ma lu may ñaan, waaye xam naa dañoo bëggoon teg ci yoonu ñaan rek, ndax ñun boobu dooguñu ay ñu war a ñaan. Mu jox Baye Wade ñe xaalis, Baye Wade ñoo jox ma, jox Souleymane Seck, jox Omar Lo sëriñ Daara, jox papa mu càmm mu yaay njóoba, ku nekk ab lim ci xaalis. Sëriñ bi mu ne ngeen ñaan Yàlla mu taw. Man boo dama faj dara. Waaw, sëriñ bi mu ne ngeen ñaan Yàlla mu taw. Beneen yoon jamonoy bàcc gerte, mu fekk ma may bàcc ni moom Baye Wade, mu fekk maa ngi bàcc ni mu ñëw bokkal ma benn 5000 francs, junne. Loolu mi ay 1979 ay 80, xam nga loolu boobu man gone gu ndaw la. Mu jox ma junne ne ma sëriñ bi mu ne ngeen ñaanal ko Yàlla, dafa am ko koy ñaanloo Yàlla. Buñ la joxee ci yëf yi da ngay joxe taalibe ndaw yi ñaan. Dégg nga, mu am génn góor goo xam ne dafa feebar, mu nekk feebar boo xam ne fa mu nekk, dama lay wax pour nga doolee ko yaqin. Feebar bi fi mu nekk kenn mënu ko opérer. Principal sama papa jàngal ko 4444 ci Dakar zone B. Feebar bi fi mu nekkoon ci moom dafa toxu toxu ba ñëw ba ci kaw tànkam bi nii.
Vous écoutez Baye FM 88.3. Vous écoutez Baye FM
Principal docteur bi ñëw ne ko mais yow papa, yow sa feebar bi toxu na. Dañu nii nii rek génne ko sànni. Waaw, mën na lu ne, salaatu naare mën na lu ne, waaye nag dafa gàddu xeet, dafa gàddu xeet de, ndax balaa nga ko boo da nga ci am lu boo ko doon liggéeyoo kenn da nga ci am lu mën 20 waxtu de. Dafa gàddu xeet nag, waaye loo ko def Yàlla fajal la ko, loo ko def rek Yàlla fajal la ko. Waaw, lu baax la. Kon mu ngi noonu. Mu ne isdiyaadu qurayshin fi adawatiha bisdiyaadil ashaabi wa fatikihim bil muslimin. Bàyyi mu ne buntab dollee ko Qurayshi ci noonoog yonent bi ngir lan? Ngir saxaaba yaa ngeen di jébbalu rek. Wa fatkihim ak boom seen ñoom Quraysh bil muslimin ci jullit yi. Waaye xam nga suul ker du ko teree feeñ. Yow kii boo koy rey moom boo kere la gën a gëm. Waaye bañ ko jàppee ne ko lenn rek lañ soxla ci yow, boo ko waxee rek ñu bàyyi la. Mu ne leen, ñu ne ko lan la, mu ne leen lan la, mu ne leen ñu ne jàppee nii xeew la nii, ndax mébétul nga place bi yonent bi nekk fi, soo ko mébétee rek ñu bàyyi la. Mu ne yonent bi fa mu nekk ci Medina Munawwara bugguma sax dégg jam ko. Ñu ne kii daal kenn xamul lu mu nandal gaayam yi. Moo tax am na ñoo xam ne dañuy wax ne bàyyi mbooloo mi dañ leen a luyee.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Waaw, 60 millions nit ni mën leen luyee. Ah, 60 millions nit ku leen mën a luyee. Am na ñoo xam ne dañ na pale bi bàyyi yaa ba tuuta la ñuy jox kii barhut lañ leen jox, te loolu kilifa yee ko wax. Barhut la ñuy jox taalibe bàyyi taalibe mi barhut lañ leen jox, moo tax mbooloo yi di ñëw. Boo xamee loolu ko it bindal barhut, barhut mu ngi ci téere yi, mu ngi ci marché bi, bind ko jox la ñu naan. Waaye loolu mbiram yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsudni ma arafa laahu samad. Ma wax baatab laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, dégg nga rek mbootam laa ilaha illa allah wala mbootam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bëbbu ci man, képp ku ma juru rek dara xam Yàlla. Ku ko ñëwal xam Yàlla. Bu ko defee nag mënoo aaye gone yi, gone yi kenn mu leen aaye, ndax aljanna gone aljanna waxambaane yaa fay dugg. Te moo tax bàyyi nag àddina bii ñu nekk aljanna nga fi joo xam ne ku ko ca àgg dootoo yàkkamte aljanna ju kawe ja ju mag ji. Kon nit ñi rey leen mënta taxaw wàññi mbooloo mi. Wax ci rajo yi di xaste Di xas sëriñ si mënta tax sëriñ bi moom ba tey sëriñ bi dana am mbooloo rek. Loo ko mën a wax yow yaay yàqu, waaye moom sëriñ moom ni mu xas mel mel na ko, parce que luñ liggéey lu yàgg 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 yàgg. Xaj bu nekkee suuf di bëw weeru, lu mu koy wàññi? Du ko wàññi dara. Kon Yàlla te yonent bi te sëriñ si ne nañ luxumul awliyaa masmuumatun nag, wàllu Yàlla yi seen jëmm yi ay tooke la, seen yàpp yi tooke la. Sooy wax ci ñoom rek da nga alko. Kon lu mat a baqel la di moytu wàllu Yàlla yi. Ku mën a doon ak wàllu yi bu mën a doon, wàllu yi dañoo bëri, wàllu yi bu mën a doon, moo xam mu nekk ci yéen a bokk tariqa bi, moo xam beneen tariqa la nekk, waaye wàllu Yàlla moytu ko. Waaw, moytu ko. Kon sul ker du ko teree feeñ. Lil mustadafina, ñi rey jullit yi nga xam al mustadafina ñi da way néew doole, wala hijratu ak gàddaay al ula gu njëkk ga ilal xabasa jëm Éthiopie. Éthiopie duñu ay nit ñu ñuul, ñoo njëkk a xaar lislaam. Bañ da ba saaba yéen demee jëmee Éthiopie, yonent bi ne dem leen Éthiopie, am na buur ba fa nekk ba nga xam duñ tooñ kenn ci ronam, dem leen fa ko du tooñ te du seeraan kuy tooñ fa. Gaa yi dem fa Éthiopie. Kon Éthiopie ñoo njëkk a xaar lislaam, ñoom ñu nit ñu ñuul ñooñu. Mu ne su ma ne maa naa la topp ba xamee nag isdiyaadun ak dolleeku Abul Qasim, yonent bi nga xam ne mooy Abul Qasim, ba nga xamee ne yëf yaa ngi gën di dolleeku, taal nit ñaa ngi jébbalu rek di jébbalu, yéefari di gën di jaaxle, mbokkam yi di gën di jaaxle rek. Abul Qasim mu ne tuddee nañ ko Abul Qasim ngir ne doomam Qasim la, waaye bàyyi mu ne déedéet, tuddee nañ ko Abul Qasim ngir na mooy séddale xéewal Yàlla yi, mooy séddale ci mulku, mooy séddale ci malakoot, mulku malakoot yépp moo fay séddale. Moo tax Mustafa al-Bakri ne ma arsala Rahman an yursilu min rahmatin tasaada wa tanzilu fi malakuti la mulki min kulli ma yaxtasu aw illa wa ta Mustafa nabi muxtaru fi. Luy Yàlla di séddale ci mulku ak malakoot ci zahir ak ci baatin lépp ci loxol yonent bi lay jaar. Kon lu muy Yàlla ñu yonent bi xaasal. Moo tax mu ne Abul Qasim, Abu Qasim ba nga xamee ne xéewalam yaa ngi dolleeku, zaada dolleeku na Quraysh Quraysh kulla ixtiyaal, dolli na Quraysh Quraysh kulla ixtiyaal gépp ak boom, yonent baa ngi gën di dolleeku, Quraysh dem di gën di rey nit ñi rek. Dégg nga, fatakoo ñu boom albaada ñenn ci ñoom, ñenn ñoom dañ leen rey, su ma yett dañ ko fekk fi ñu koy mbugal la ñu jam ko xeej ca pëyam, noonu lañ ko dëbbee xeej mu dee. Noonu la ko Abu Jahl def. Mu ne ma dégg nga azabo mbugal nañ leen la fa nafsi mooy yërëm maa nekk sama bakkan, dégg nga, mi Yaasir ci Yaasir wa Bilaal ak Bilaal, Yaasir ak Bilaal lu ne def nañ leen ko. Bilaal moom dañ ko wërale, di ko wërale, di ko teg xeer yi, gis nga dañ koy seetaan ci film yi, dégg nga, mën ahad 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 rek, luñ ko mën a def mu ne ahad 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 ahad, ba Sidna Omar, ba Sidna Abubakar Sadiq goreel ko, jënd ko ci sangam bi, goreel ko mu nekk lislam, nekk ba mu ko gorelee ba mu nekk sang, nekk ak yonent bi, nekk ak yonent bi, nekk lu yéemee ngi foofu. Ba mu ko gorelee ñu ba yonent bi di noddal yonent bi, di noddal yonent bi, di noddal yonent bi. Am na jamono ba nga xam ne Fatu Makka sax bi mu yéegee ci kaw Kaaba gi di noddu, gaa yi ne ci ñenn ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci noté rek, jébbaloo guñ sax, waaye daal fi ne ni xam ne yonent bi nodd na leen, ndax baaxañ bi lu muy def ci kaw, waaw baaxañ bi, ah parce que yëf yi dañ ko tënk ci hayaakil wa suwar. Te waxoon naa la ne Ibnu Qayyim Jawzi ne na addafaru law kaana addafaru bil hayaakil wa suwar ma saida Bilal wa shaqi Abu Lahabin. Bu fekkoon mbiri ci xeesaay la rek ak ci maay diw, kon waaye kon Bilal du texe. Bilal dafa ñuul kukku nekk jàmm, Abu Lahabin ni xees pecc, saw jeng xees pecc, nekk bàyyi ci yonentu ba pare Yàlla ne ko tabbat yadda Abu Lahabin. Kon kay mbiri loolu ñaan leen waaye ñi deewoon mën na ah ña deewoon day ñoom texe nañ, ñu deewoon avant bis bi ñoom texe nañ. Kere ba yonentu bi ubbi Màkka ñoom leen ña deewoon ñoom texe nañ ñoom. Moo tax ma ne laf sa nafsi wana mag yëram maa ngi sama bopp bil Mustafa ci yonentu bi it ataawa ba dikkalee ko Uqbatu Ibnu Abi Muayt mu li mel di aji méttital la ñeel ko zexti Yàlla muy borom ak ba ngeen di ngande ngande. Mu ñëw fekk yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di julli, mu dëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg ko ba yonentu bi bëtam yi bëgg a génn. Seetal loolu, Abubakar Sadiq ñëw dox diggante ak moom, dégg nga, ñun jàpp ci sikkiñu yonentu bi, jàpp ci kawaram gi, dégg nga, bif lépp pour mu bàyyi leen nekk rek. Abubakar seen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah, koo xam ne na waxut dara lu may Yàllaay sama borom rek rek, loolu rek nga ko bëgg a reyee. Waaye sëñ bi ni ku nekk nag yow na la sa bopp doy. Waa ji bu fekkee ne ma in isaabuhu illa ala Allah, bu fekkee ne waa ji ma dafa ñëw ne man maay nangam, man maay nangam, man maay nangam, yow loolu bu la concerné, yow toppatoo sa bopp rek, toppatoo sa bopp. Waaw, waa ji dañoo wax ne waa ji dafa ëmbal. Bi mu ëmbalee benn jigéen, jabar ji ñëw ne ah yëng nga ne diw dafa ëmb.
Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko waaye loolu du sama affaire, du sa affaire, affaire am la moom yembu. Mu ne ko yëg nga ne dégg naa ne yow la. Mu ne ko du affaire am, du sa affaire, sama affaire la man. Mu ne ko bu amee doom ma génn kër gi. Mu ne ko du sama affaire, du affaire am, sa affaire la. Kon mbir bu la yóbbaalewut bu ci dugg, mbir mu nekk ci àdduna rek, mbir mu xew, li xew ci dëkk bi lépp, seetal yow ndax mbir mi engagé na la wala engagé loo, nga seet nooy def. Waaye lu nekk rek, lu ne tëll rek nga ne ma tagga damm na, du noonu. Nit dafay muus, nit dafa war a xam ni mu war a def. Dégg nga, kooku noonu la def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fekkaat ko muy julli, ñu ñëw jël fekk kii ji jeg gëlëm, kii ji jeg gëlëm mooy gëlëm gu am doom, deret jam àndat ak mbaq yàgg yu salte yooyu yëpp, ñu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy julli, ñu sotti ko lépp pour yonent bi bàyyi mbir mi rek. Ñu dem wax ko ndey Fatimatu, Fatimatu moo ñëw faxasal ko ko ba pare. Ndeysaan daari Abu Jahl sax pes na ko, Abu Jahlin pes na Fatimatu, ni ngeen koy def nangam nangam, mu pes ko, pes na ko ba long-long bi nekkoon ci kiyam bi rot. Waaye gis nga Yàlla kenn xamu ko, bëri na looy def nga foog ne yaa ngi def dara, da fekk yow li ngay def mooy dimbale waa ji. Ndeke ñoom bu ñu yëgoon duñ def loolu. Ndeke Hamza rëbbën, Hamza dem na génn rëbb bi, te Hamza waxambaane loo xam ne kenn ñemewu ko. Mu dem rëbb bi, bi mu ñëwee nag benn waaye di ko jéem a bégal ci xibaar bi. Nan ko sa waa ji tey li ko Abu Jahl def tey niñ ko def nangam nangam rek rek ak mbokk dugg ko. Mu ñëw rek fi mu fekk Abu Jahl rek ne ko loolu yaa def loolu rek, fadd ko kii bi mu yoroon, fett gi mu yore woon, xañ Abu Jahl fadd ko ko. Ah, ñoo bokk benn juddu ci dëkk bi, lu mu ko mënal, fadd ko ko ne ko nii ngeen koy def nangam. Mu ne ko yow kanaa da ngaa jàng? Mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah. Xam nga ne ko bu xam ne bu ñu defee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii la yëf yi mujj, duñ ko def yonent bi. Kon mu ngi noonu. Mu ne man di aji mettal yonent bi zaxti yàlla mbir mooy bërëm ak bëngeen. Shaddatat na minum tukkee ci ñoom éeféer yi adan lor, wa ma sarafu waaye soppi wuñ ko an du an ci oote lim doon xoote, soppi wuñ ko ci fil xudwi ci suba wala ci lëlëg mooy suba gi, wal asali ak ci ngoon, suba ngoon, wala um risquhum bukratan wa ashiyan wala fil abkaar nu ko Yàlla waxee fil xudwi wal asal moo ngo. Mu ne Haajara daal di gàddaay nag, yonent bi daal leen ebal ne dem leen, waaye moom kenn mënulu ko dara. Moom mu ngi toog ndax Abu Lahab, Abu Talib baayam moo ko garante, moo tax moom demul fenn. Abu Bakar Sadiq xalalam ak ay bëkk néegam ñoo dox diggante ma mbooloom. Xam nga am mbooloo nag lu baax la, ndax ku la bëgg a song mbooloo mi jóg. Am xaalis seen baax dañ lay ko rusee, dégg nga. Waaye boo amul xaalis amoo dara. Boo fi jéem a wax xam-xam sax du sotti.
Yéen a ngi déglu 88.3.
Loo wax ñu ne dafa bëri wax, dafa soof. Gannaaw moo xaalis, loo wax ñu ne dafa bëri, moo bëri wax, moo soof. Waaye boo amee dara mën na faj soxla, jeex na. Mu ne Ali ibn Abi Talib kooku moom jàmbaar la ñoo xam ne wànnante la, comme bàyyi sa bët nga bàyyi bëtam. Waaye ñi ci des mu ne bàyyi, mu ne ñi ci des lu mburu yëg ci taar rek yëg nañ lu ko ëpp, lu ne yëg nañ ko ci métti, dégg nga. Mu ne moo tax ñu haajara ñu gàddaay nag saxbu saaba lil xubus jëm xabas. Wa taawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaru tiitut. Hijra ñaar la, wax na ko hijratul ula, mu ne boobu mu ngi am ci rajab, dégg nga, ci gàddaay gi bi amee 5 at, bi yonent gi amee 5 at ci lañ gàddooyoon. Gàddaay gu njëkk gi mu ne ñu ngi nekkoon 10 góor ak benn ak ñeenti jigéen, dégg nga. Gàddaay gu ñaareel gi ñu nekk 80 ji góor ak ñett ak 10 jigéen ak kii juróom-ñett, dégg nga. Ubaydullah Ibnu Abi Jahshin, Ibnu Ubaydullah Ibnu Jahshin zawju Ummu Habibata moom ca la bokkoon. Ummu Habibata mooy nekk doomi Abu Sufyaan. Waaye moom ba mu àggee foofu ndeke, ba mu àggee ba àgg Éthiopie dara murtad, dugg ci diine nasaraan. Fa la dee. Yonent bi daal di takk, ñu takkal ko fa Ummu Habibata. Abu Sufyaan ne gaa yi ne Abu Sufyaan, ah yow kii da nga koy bàyyi muy takk sa doom ji. Boo ko Abu Sufyaan jegee, waa Quraysh yëg ne yonent bi takk na Ummu Habibata, mu ne ah, ñu ne ko da nga koy seetaan muy takk sa doom ji. Mooy ne yonent bi yëkk la woo xam ne kum duñ ko fóonal te kum fóon, xam nga mag ngi dañoo ne yëkk duñ ko fóonal, moom mooy fóonal boppam. Waaye mu ne yëkk yonent bi yëkk la woo xam ne lu mu topp jot ko. Nga xam ne yonent bi ñoom lu mu topp jot ko, dégg nga. Ñu ne nag foofu la Abu Sufyaan foofu la commencé xaw a mokk. Xam nga sa noon bu takkee sa doom, wax dëgg Yàlla nag kanaa da nga mën a oyofal nag. Ñu ne fa la commencé di mokk rek, di mokk ba mu demee Rome, ba la ko buurab Rome ba waxoon nag, mu ne fa la nag commencé mokk na ba bi muy jébbalu. Dégg nga, ñu dem Abas, lu bari xew na fa. Li xubus ñeel xabas wa taataalam yaru du tiit moom woo moom saabit aji sax la kal jibaal, dafa mel ni ko doj.
Ne wallahi suñu tegoon sama loxo bi jant bi teg ci loxo bi weer bi, du ma dañ ci li may oote ba Yàlla ñëw ak mbiram. Abu Lahab ne ko, Abu Talib baayam ne ko dëgg dëgg fas bi maa tuumar dégg daal bay ba nga li la sant li sa borom sant daal bay ba nga wax ko. Mu ne fa daa mu xoo mu ñaan kon allah Yàlla. Fii nag la yonent bi biñ ko defee lii nag, biñ ko defee lii dafa ñaan ñaan gu garaaw a garaaw garaaw. Waaw, ñaan dafa garaaw, kenn waru ko gaawee. Moo tax mag ñi di wax ne sirru yi bu leen ko jox dof yi, ndax sirru mbóot tur Yàlla loo ci ñaan mu am, loo ci ñaan mu am. Li nga li moo xam nag yow kàccur bi nga dem ñaan Yàlla wala Yàlla bi sax, yow wala yow kàccur bi nga dem ñaan Yàlla ab yonant ñaan ñaan rek la.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Moo tax mag ñi daan tere jox turu Yàlla gone wala jox turu Yàlla dof. Dof waxuñ dof yi yay seer, waaye dof mooy koo xam ne bu meree rek def, bu meree rek gaaw génne kay fii yi, bu meree rek gaaw di seet ay way dare, ko kenn waru ko jox siru. Nit dafa war di muñ. Waaye lu tax ma wala loon ne nit lu mu bon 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 bu ñaanee Yàlla nit ku baax ñaan nga mën na koo daan Baawura, Balaam Ibnu Baawura ci boo demee ci suuratu ci qaala rajulaani bi nga xam ne yonent Yàlla Moussa bugg naa dugg baytul maqdis. Xam nga gaa yi ne ko duñ ñun duñ ànd ak yow, fazhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun, ñun duñ dem, dégg nga. Ndeke bu ko defee mu ne ñu gëlëm 40 at, ñu gëlëm ko yettiwu na fil ardi. Yonent Yàlla Moussa gëlëm na 40 at, bu xëyee rek dox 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 ba wër dëkk bi yëpp, bu bët setee gis fa mu jógee woon, fa mu départ woon ak seet. Gannaaw gi Yàlla ne ko Baawura moo la ñaan ci ismul azam, moo la ñaan Yàlla ci ismul azam. Baawura nag bi avant muy ñaan Yàlla dañoo ñëw ci moom, nit ñee ñëw ci moom ne ko dañoo bëgg nga ñaan ñu Yàlla waaji bu mu fi dugg. Ñaan Yàlla lu garaaw la. Bu ne buñ fi dugg mooy leen ah kii du ku ñuy ñaan Yàlla de, kii yonent Yàlla la, yonent Yàlla la, te demin ñi ko topp tamit dañ koo gëm nangam naa wax wax mu bañ. Mooy def daf ko listixaar bu mu ko fanaanoo ba mu leen kii yonent Yàlla kii kenn du ku ñu ñaan Yàlla, koo ci dugg mën nga ca des. Gaa yi dem ca jabar ja, ñu demee jabar ja indil ko xaalis, jox ko xaalis bu bari. Xam nga nit àdduna yooyu seen jabar yi ñoo leen di moom.
Vous écoutez Baye FM 88.3.
C'est ma femme rek ngay dégg, c'est ma femme, c'est ma nangam yooyu rek ngay dégg.
Vous écoutez Baye FM 88.3.
Ba mu ko waxee noonu jabar ji daal ne ko jëlal xaalis bi nangam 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 nangam, ba mu jël weexal ga, ba mu jëlee weexal ga ñaan Yàlla Moussa, ñaan ko Yàlla yonent Yàlla Moussa gëlëm 40 at mënta dugg Baytul Maqdis. Ba ñaan nga teggee ko nag ci moom, Yàlla na ko baawuraam wala ñaan bil ismil azam, wala ñaan Yàlla bil ismil azam, waaye nag demal ci moom mu xamal la ko. Moo tax yëf yi fa yaatu de. Mu ñëw yonent Yàlla Moussa daal di ñëw ci moom mu xamal ko ko, mu ne ko ci sart doo ko xamal kenn. Mu ne ko waaw baax na. Ba mu ko xamee ba pare ñaan ko Yàlla rekki ko, rekki Baawura. Ba mu ko rekkee Baawura bëgg a defa tasarrufaat mënatu ko. Mu ñëw ci yonent Yàlla Moussa ne ko man kat la ma la jàngaloon fàtte naa ko, dama bëgg nga jàngal ma. Mu ne ko déedéet, man du ma firi ko rek, te jaayante woon naa yow ne du ma la ko, du ma ko kenn, man du ma la ko wax de. Moo tax nga dégg alquran fa masaluhu ka masalil kalbi, dégg nga, in taxmilu yalhaas aw tatruku yalhaas summa axlada ilal ard, foofu la mujj xalaku. Moo tax am na ñoo xam ne kenn warul leen a ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla lu ne Yàlla bàyyi laaj nañ ko ndax Yàlla ñaan Yàlla mooy Yàlla, mu ne ah ñaan Yàlla de moom doo mooy Yàlla, waaye ñaan Yàlla mu def na lu nekk moom. Lu xam rek ci ñaan Yàlla la amee. Dëkk bi salaire moo ko fi indi, fayee ko weer moo ko fi indi, alquran rek moo ko fi indi, alquran rek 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 rek, alquran rek. Kon Yàlla nañ ci ngoy. Mu ñaan Yàlla nag mooy Amr ibn Hisham, mu rek fii la yonent bi daal di sësee nag, sës nag daal di ne allahumma alayka, allahumma alayka bi Amr ibn Hisham, yow Yàlla jàppal ma Amr ibn Hisham, jàppal ma Utbata, jàppal ma ko mooy Abu Jahlin, jàppal ma Utbata, jàppal ma Shaybata ibn Rab, jàppal ma Walid, jàppal Umayyah ibn Xalaf, jàppal ma Uqbata ibn Abi Mu'ayt, Umarata ibn Walid, yow Yàlla jàppale ñoom ñëpp.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Keroog xare Badar lañ dee, ñëpp keroog xare Badar lañ dee. Yonent bi biñ sampalee ba pare mu ne diw fii lay daanu, diw fii lay daanu, diw fii lay daanu, diw fii lay daanu, ba mu des ñaar ñii. Amara deewut foofu, kii mu ngi dee Éthiopie, Uqbata dem ci yoon wi la dee. Waaw, bi guerre bi jeexee bi mu ñibbi la dee. Waaye ñëpp ci saasa lañ yonent bi ñaan leen Yàlla ñaan nga jàpp leen. Kon moo tax mag ñi di wax ne ñaan Yàlla, Yàlla nga, Yàlla nga, Yàlla nga ko ko xeeb ju baax jàlla jublu, Yàlla nga ko ko xeeb ju baax jàlla jublu. Kon Yàlla Yàlla xamal ñu, Yàlla Yàlla jubal ñu, te Yàlla Yàlla musul ci yàqu, Yàlla Yàlla musul ci yàqule ci zahir ak ci baatin. Yàlla Yàlla tëbb ci madadu Mawlana Cheikh Ibrahim, Yàlla Yàlla tëbb ci madadu Mawlana Cheikh Ibrahim. Des na de. Mu ne fa daa di ñaan allah Yàlla, fastajaab mu sàkkoo nangu duwaaw ñaan, mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko. Aman yuji mutar ida daa wa yakshifu suwa.
Ku ñaan Yàlla rek, Yàlla mën na la nangul. Surtout na nga toog ba diggu guddi nag, ba tànk yëpp dal, nga toog di ñaan foofu, loo fa ñaan Yàlla mën na la ko jox diggu guddi. Dégg nga? Saara mujj na kullu ah ida képp ci noon yi kal iyaale ni ki njaboot loo ñal ko, noonam yëpp mujj na nekk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yéemewul. Ñaan Yàlla mooy def loolu, Yàlla nañu ci Yàlla xiir. Waaw, ñaan Yàlla mooy def loolu, Yàlla nañu ci Yàlla xiir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi àndoon ak
Timin taaliba bu yeewu tim bu dajeeg sëriñ bu yeewu tim du jëriñu. Da ngay ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ne man daal suma borom 3000 bi xamu fu ma koy fay naa, man daal tey soxlaam 3000 la am. Nga ne dem rek kot kot rek génne 20 000 francs ñëw jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne la ah lii bàyyi lii lan la? Nga ne ko ah boo demee sëriñ, booy dem rek sëriñ bi génne benn way ndara wi seet ci sëriñ yi am solo rek jox la nga dem. Ci boppam la ko dencoon ak ay doomam. Beneen yoon nga ne mu ñëw, bi mu ñëwee ne la daal suma mool yi nekk fële daal bori garas Dakar daal, suma mool yi daal maa ngi fa am lu mat 200 mool maa ngi fa am, xam nu may dem ba jëlee ko fa rek. Rek nga dem jëlee ko fa te waxoo ko, indi ko sañcaan yi fii. Boo ñëwee rek ba ngoon nga ne ko sëriñ roñ naa mool yi de. Bu ko defee booy dem sëriñ bi jox la daneen. Nun ngay nekk ak sëriñ bi, nekk ak sëriñ bi, nekk ak sëriñ ba lépp lu sëriñ bi nekk yoroon nga jël ko. Ndax ku nangu nangu loo moomut. Loolu tax si naa Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ne Ali Tamasini lépp lu ma dencoon sama doom rek man jël na ko. Ndax dafa nangu woon, dafa nangu woon. Dégg nga, taalibe bu nangu noonu lay def, nangu dafa baax. Waaye mu ne taalibe bu muus nag bu dajeeg sëriñ bu muus, da ngay sëriñ bi dafay gaar la 3000, 20 000, mu ngi génne 1000 francs jox ko. Booy dem du la jox dara. Bés ñëw nga soxla dégg benn kayfiye boo xam ne léegi nga bu baax a baax la, nga ñëw sëriñ bi, sëriñ bi la ne 10 millions. 10 millions kenn mënta xëtt génne ko. Doo génne 10 millions, sëriñ bi du am 10 millions, waaye itam du am sirru bi. Kon nit bu bëggee jariñu dafay am njariñ. Njariñ dafa baax, da ngay am njariñ ci sa sëriñ, bu ko defee loolu dina la mën a jariñ lool. Dégg nga, am na benn sëriñ fii bu ñëwaat ci Casamance, dafay xaw ma nan dafay xayul xayum, dafa daan def ci jamono yu yàgg yoo xam xiif dafa yàgg am ci àdduna. Buñ ci nawet bi bu ñëwee rek sëriñ bi dafay xiif. Xam nga sëriñ du binni, boo xiifee bay dee tam doo ko wax kenn. Waaye moom danay gis sëriñ bi di xiif, waaye moom bu demee rek ci nawet bi rek gas ci ñambi xàll bi, bu gas ci ñambi xàll ji rek daal di indi rek, bu sëriñ bi demee jumaa ji rek mu roof ko ndànk ci timis gi. Su ñëwee bi sëriñ bi ñëwee rek gis ñambi ji rek lekk ba suur rek, ñambi Yàlla daanaka dafa neex, ñambi la rek. Benn bés na sëriñ bi ne man daal xawma lii ko ko fi indi. Mu ne waaye xaaral, lii daal dina xam ko ko fi indi. Ñu julli timis ba pare rek sëriñ bi daal di ñëw ci néeg bi ne wasifa leen, daal di jël xalima gi sëpp ko ci daa ji. Xam nga daa yu njëkk yi, daa yu bitel bu mag lay doo bi tal bi dafay duggee rek bay dem rek mu wicc ko daxa ji. Ba mu ko wiccee daxa ji ba bët setee, sëriñ bi taalibe yi di ko nuyu, bi dafay ñëwee rek ba mu ko wane gannaaw rek mu gis daa ji mbubu, mu ne kii daal di ko ew mu ñëw ne ko waaye yow lu tax nga may defal lii? Mu ne ko sëriñ bi damay gis ngay xiif rek te mënoo ko wax kenn. Moo tax sëriñ bi daal di koy beral loxo moom tamit. Ba mu ko beral loxo nag sëriñ bi dafay daal di ñibbi. Mu ngi Casamance, dañ koy defal gàmmu ak ziyaare. Ba mu ko defalee mu ñibbi nag, mu jox ko benn tur Yàlla, mu di ko sikkar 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 bay bëgg a dee. Balaa nux nuxi war wari gisul dara, mu ñëw ci sëriñ bi. Mu ñëw ci sëriñ bi ne ko sëriñ man de sonn naa daal, bëgg naa nga jox ma leneen daal. Xam nga gars yi noonu lañ lay def, bëgg naa nga jox ma leneen. Mu ne sëriñ bi daal di bindaat lam ko joxoon, mu bindaat ko joxaat ko ko. Mu demaat, mu bët set mu xool, mu ne sëriñ lii nga ma joxoon de. Mu ne ko demal rek nga téye ko. Man laazama shay'un utiya malakutuhu, ku taqoo mbir Yàlla jox la malakutu mbir ma la ca some ba Yàlla jox la ko. Waaye boo téyee latif tey nga ne latif gaawul, bu subaa nga dugg ci xew xeem, bu subaa nga dugg ci aw mu sax, bu suba fooy jëriñoo? Da ngay taqoo benn mbir rek, yépp Yàlla la, yépp Yàlla la. Mujj gi kooku Yàlla dimbali na ko ba nga xam ne ñëpp nga ko ziyaare. Kon taalibe bu buggee jariñu dafay jariñee. Waaw, ku bugg jariñe ngay jariñe. Dégg nga? Mu ne waaye mu ne woo moom këfun tenq la moo xam ne aroba nandal na ulufan ay junne zima an yu mar min ina in tukkee ci ndab min duuni ma iqlaalan ci lu benn ak néewal. Mu ne shabiat suur na min saa in ci saa ulufan ay junne walaw min gayri taaha. Wallahi mbir moom su fekkoon jógewul ci taa addu ñu considéré ko ñu lim ko kal ihmaali nekk lu dara, waaye loolu jóge ci yonent bi la. Wala anaaqa mburtu ba, dégg nga, istaxnaaw doylu nañ bii ci moom, waaye lañ jàngu léegi ci affaire yi ngan la googu. Wala amri dund sata mooy ngeen sama xal la néew na fiilun ñay la daa ulaayka rijaala ci gaa yooyu la. Ñooñu ñay sax doyu leen woon, ñay doyu leen woon, waaye gis nga benn mburtu rek, benn tëng mbéy bu ndaw rek doy leen ñoom ñëpp. Kon yëfi barke la, kon barke la ak secret, secret dafa am. Mu ne waaye nag du ma la bàyyi ba tey de. Mu ne sal laajal Aba Hirin Abu Hurayra borom mbuus ma, laajal borom mbuus ma.
Aba Hurayra laaj ko miswadan, mbuus moo xam ne dafa awdu jañ na ko, dégg nga, mbuus ma ko yonent bi joxoon ne ko demal di ko di ci dundee te bu ko seet. Dégg nga, mbuus la ko jox rek ne ko def ci ay sekkaram rek ne ko demal di ko di ci dund te bu ko seet. Abu Hurayra mbuus googu yore na ko ay xaati xaati xaat, bu mu buggee dépense rek dem rek roof rek génne. Mu ngi ci kay fii, waaye nuy ni naka lay ngay def ba àgg ci mooy problème bi. Bàyyi defal na ko wuli nax wi, wuli nax wi bàyyi defal na ko, dërëm la ko joxoon rek moom ne ko dee ci dundale. Wuli nax wi dërëm la ko bàyyi joxoon, dërëm rek daa man ci lay dundale. Ndax wuli nax wi dañoo wax ne moom bi fi naari nekkee moom amutoon doole, dégg nga, moom ñoom Misri ñoom ñëpp gannaaw bu ñu ubbee ko Misri moo leen ëpp doole, xam nga, dégg nga, ñoom Cheikhaani ñooy. Waaye wuli nax wi moom bàyyi 20,000 rek la ko sosoon. Xam nga bu gàmmoo gi ñëwee naar yi dañuy teg xaalis, loolu moom yéen moo gën a xam. Naar yi li ñuy teg noonu ñu ne bàyyi 20,000 rek la ko sosoon. Waaye gis nga naar yi topp guñ topp ndigal ak gëm guñ gëm Mawlana Cheikh Ibrahima moo tax gannaaw bu mu ubbeekoo tam 20,000 yi bu daf koy yëkkati teg ko lii ko bàyyi sosoon ba pare teg 20,000 yi ba pare door a génne xaalis boppam bi nag, door a génne millions yi sotti ko. Dégg nga, bàyyi wax na ko lu wax ci moom lu bëri moo fi mujj, naar yu bëri moo leen fi mujj ci mag ñooñu mu fi amtoon, dégg nga. Waaye ñooñu ñëpp nag ñoo suñ bàyyi ñoo fa nekkoon foofu. Waaye bi nee na mu ne ma façon papa mu ne wali nax bi boobu jamono boobu ñu nekkoon Kossy buub gaji la mënoon. Ñoom dañu naan buub ay gaji moom xam nga naar mënut xamul bay yooyu, ñoom dañu naan buub gaji, naar xamul bay. Ñoom wala fi ñoo xam bay sox sox ak ñooy ngoosi ngoosi ñoom ñoo ko xam, naar yi xamuñ loolu, ñoom naar ay gëlëm ak nag lañ xam. Mu ne wa dafa sa laajal Tufayli an sawti ci yaram ba al mutaali baraaji al mutaxali baraaji seer yar boo xam ne jox la yar rek nga yëngal ko rek muy jaasi, loolu yéemewut. Mu ne yow a badrin bésab badar ukaashatu naa la am na nasran ak fett wala nasran jaasi min xadidin tukkee ci weñ guñ ko jox rek mu soppeeku ko. Yusri dana mu xeebu bi kulli nisaan ci gépp fett, dégg nga, weñ nga soppeeku fett ci loxo mi. Mu ne rakwatun mbuus koo xam ne arwan nandal na almaina junney nit bi masil Mustafa ca barkeeb laal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, neex ma baax na asayidu sang al mutaalika la ci kawe. Lu mu laal rek, lu mu laal rek Yàlla fekk ko ca, lu mu laal rek Yàlla fekk ko ca. Mu ne summa Salmaan topp Salmaan ak mala matal na adday na bot ba min haa ci moom bi qalilin ci lu néew. Salmaan tuuti la joxe woon ci or rek. Yonent bi ba mu waxee ba ko yonent bi demal nga demal laaj sa sang bi mu goreel la, laaj ko njot. Mu dem laaj ko, mu ne ko ba ma joxee 20 libidoor. Mu ñëw rek tombe yonent bi indi nañ ko benn nen. Mu ne ko demal nga demal lañ sa sang mu peese ko jël ci wàll jël ci li mu ci soxla. Mu ne ko sëñ bi lii du dara di. Mu ne ko demal rek. Mu peese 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 ba jël lim soxla yëpp affaire bi dara wàññeeku ci. Mu ne ko léegi nag boo ma jëmbatalee 300 tàndarma bañ meññ ma goreel la. Waaw, mën na waa ji jàpp ne loolu mustaxil la. Ba yonent bi oote ne ko may dimbale ci njëmbat, jàng ko ci gàmmo yi. Waa Ansaar ñëpp indi njëmbat, yonent bi jëmbat yëpp ñu gasal ko paxam yëpp mu jëmb ko loxol boppam ba benn bi nga xam ne seen Omar moo ko jëmboon jëmbatoon. Bàyyi mu ne bay nawet bay xóotal rek tàndarma yëpp tagal. Te tàndarma boo ko jëmbatee, bàyyi mu ne boo ko jëmbatee balaa am doom dana am lu man 4 at. Xoolal waa ji ni mu soxotee rek, waaye ci bii nawet bi xóotal rek yëpp tagal. Yonent bi ñoo gis benn tagalut amul dara. Yonent bi ne lii lan la? Omar dara de ne ko man damaa foogoon ne da ngay liggéey ma lay dimbale rek, xaw ma ne da ngay def ay mojisa. Yonent bi daal di koy sempi jëmbatal ko mu kii. Kooku de moom ci bon nag boromam li paa di wax ci bàyyi, dégg nga, bu ko defee mu gore, dégg nga. Bi wa day no bor ba kaana zo day zo iqlaali borom ak bari la de, borom ak diis la, zo isqaali borom ak diis la. Baadama ay naar gannaaw bu meññee naxilun tàndarma bi amin ci benn at daawut am. Axrasat jëmbat na wala uxrisat jëmbateef nañ ko fii jom min yaddi dal mutaali ci loxol waa ji kawe ji nii. Suma mi ni topp na ci moom rijlun tànk boo xam ne yëkkun dana nekk soxre ni ki doj ku la ram ne bépp beeñ. Yonent bi buy dox ci beeñ tànk bi du marqué, buy dox ci doj tànk bi marqué, bu tuuree ndox boo ñëwee doo gis dara, weñ du ko dal. Loolu yemul, loolu yemul. Mu ne wa saxru doj mi sa rimaale kem de beeñ la, buy dox ci montagne moom di doj dangay gis tànk bi di marqué. Mu ne jabaloon doj woo xam ne ba tey wari mat kon mu ngi lay wax ba tey xam nga ba muy wax ci mbir yonent bi ak jëmmam, mu ne loxo boobu mooy ban loxo, tànk boobu mooy ban tànk, loxo boobu mooy loxo boo xam ne yàgg naa def nangam, tànk boobu mooy tànk boo xam ne yàgg naa def nangam. Xam nga lu la wax, dégg nga, tànk boo xam ne taxaw na ba naafila ba tànk yi néewi, Yàlla ne ko taama anzalna alayka al-qur'ana tashqa. Loolu la ñuy taggee nit. Nit boo koy tagg da nga koy tagg ci diine. Diine la ñuy taggee nit, waaye nox nox yi duñ ci taggee nit. Diine la ñuy taggee nit.
Dégg nga, moo tax mu ne wari man newi na tànk. Yàlla na ko man bindu ma la, wàccuwuma alquran ci yow pour nga texaa di. Mu ne ko afa akun abdan shakuran, i'malu ala Daawud wa qalilun min ibadi shakur. Nit fay sant Yàlla, te sant Yàlla moo nga feeñal jëf yi. Mu ne udmiyat naccaleef nañ tànk boobu ala taati laay ci topp Yàlla li Uhud bi sa Uhud wala astafurlah. Mu ne li Uhud aji nekk la ñeel jabalu Uhud raqsun ak fecci laa ñeel ko fil qitaal ci xeex. Taxaw na ci doju Uhud sax, doj yu yëngatu, mu ne ko dalal. Kon yonent rek a nekk sax ak ñaar ñu sayid, mooy Omar ak Ousmane, moo xam ne woon nekk ñoom bu yàgg dañ sayid. Mu ne jabaloon doj la woo xam ne xabba bëgg na zal amine kuñ óolu kii xibaaban ak sopp, waaye waxu moom yonent bi ndax dafa am ngor ay dan ati xabboo bëgg na ko min jibaale ci doji. Yonent bu ñëw ba jub Makka, ba jub Madinatu Munawwar, ne Uhud daf ñoo bëgg ñu bëgg ko. Doj la woo xam ne daf ñoo bëgg ñu bëgg ko. Nga bàyyi ne wax na wa Kawlax tad'u qad abanta rihaalan. Ñoom demee ba Pikin, mu ne ay Kawlax nga mooy ode naa ma sëriñ bi sori nga de, ñëwal namm naa la. Bàyyi mu ne Medina rek lay namm. Mu ne wa jadirun aji xeeyoo la an yarqusa ba fecc alxibbu soppe ba id laa ma sa ngir no laal na gismal mahboobi soppeeb kañ bëggoon duuna ji daal ci lu benn werante. Dëgg dëgg boo demee ba laal nag sa jëmmi sa sang sa soppe war ngaa fecc. Nga fecc beneen naka la ñuy feccee? Ay wax yu bari am na ci. Ñu ne fecc bi mooy kontaan rek, wala ñu ne de mooy fecc bi xam nga gaa yaa ngi fecc, ñu ngi fecc, ñu ngi koy layalee nangam nangam nangam. Waaye ku nekk rek xam naa daal la sëriñ ba waxoon ne daal xaal bi ñun kenn feccloo wuñu. Sëriñ ba mu ne ñun kenn feccloo wuñu, xaal bi mooy déborder rek ñu fecc. Waaw, xaal bi mooy déborder rek ñu fecc, waaye ñun kenn feccloo wuñu. Loolu la wax. Ku ci man dara kenn moo dara yëngal na la, yi fi yëngal na la, ah li la yëngal moo la ëpp doole, foo nga yëngatu, foo nga yëngatu. Bàyyi mu ne ugarridu bil amdaahi dahri wa arqusu, dana ma jooru ca kaw di tagg Cheikh Tidiane tey fecci. Waaye nag xam nga fecci Mawlana Cheikh Ibrahima du fecci ñun ni ñu xamee ñun fecci. Dégg nga, wax na ci beneen lettre mu ne wa ankara raqsa wa lam yadri bi anna tariqa al xal bi anna Cheikh kaana awalan ala tariqa al xalwati al raqs. Xamul ne mu ngi wéjji affaire fecci, te Sina Cheikh Ahmad Tidiane jàpp na tariqa al xalwati te ñoom dañ daan fecci. Waaye tariqal xalwati yi nag du fecc comme ni nga xamee ni ñu ko defee ci sabar yi, du loolu, du loolu. Dañuy jaayu ne laa ilaha illallah nii nag mën nañ cee dem ba tàngoor ba nga xam ne nag la yéeme la. Dégg nga, bàyyi mu ne law badaa bu feeñoon lii ñeel ma trois bu aqdaami Taaha suufi ndëggul yonent bi, man arqusu dama fecc. Boo ma amoon suuf si ndëggul yonent bi sallallahu alayhi dana ma fecc dëri sama jamono yépp, duuna maa imlaan du ma yokkat. Waaw, kuy mébét nag suufi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox la dàll yonent bi, nooy def? Du ñu mébét dàll suufi yonent bi fi mu dëggoon, Yàlla jox ko dàll wa. Loolu yéemewul. Dàll wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam den sol, nga xam ne ñu ngi koy defee di ko teg ci buntu néegi, dàll woowu pire laa wax, dàll yow mu ngi Medina, mu ngi fii ci néeg yaa fàtte asa, demal nga jëm koo gis, mu ngi ci yaa fàtte asa, yaa fàtte moom la ko bàyyi mayoon, mu ngi fa. Bu jigéen nekkee jigéen birut dañ koy xoojal di ko jox muy naan. Mu ngi foofu, lépp a ngi fii, lépp mu ngi fii. Waaw, bàyyi mu ne mu jox ma etu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba mu demee Tanger, mu jox ma etu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bi nga xam laa tuwajjahu li shay'in illa man qaada bi tawfiqi min Allah. Xeet bu may na ma xeetu Cheikh Tidiane nga xam ne lu ma ko joxoñ mu topp ma. Loolu yéemawut. Mu ngi fii nekk imam, mu ngi ci imam Cheikh nga ko yore. Xeet mu ngi foofu, xeetu Cheikh Tidiane bi Cheikh Tidiane daal def ni di sukkandikoo, xeet bu mu ngi foofu. Dégg nga, Jawaahirul Maani bi Ali Harazim bind ak loxoom mu ngi fi. Lenn li nag su duwut doonu Cheikh Tidiane ak doonu yonantu ba, kon doonu yonantu amut. Yooyu noonu bu fekkee mënoo ci sukkandiku ba ne kii daal dëgg dëgg doon na yonantu, kon doonu yonantu amut. Kurus Cheikh Tidiane mu ngi ci bàyyi, etu Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi ci bàyyi, Jawaahirul Maani bi Ali Harazim bind loxo mu ngi ci bàyyi, dallu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci bàyyi, ak yeneen yoo xam ne kenn xamu ko, ak yeneen yoo xam ne nag moom da ngay liggéey ba dee nekk ci dëkk bi la man 40 at 30 at dem te doo ko am. Mu ngi fi, yeneen nang fi, yeneen nang fi, yeneen nang fi, waaye nag ku góorgóor rek mën nga àgg ci yooyu. Am na ñu fi bari bàyyi nañ ko fi. Mu ne rabbi yow borom sama hab, Yàlla nga may lii ñeel mi saa sa gis mi laal ak jëmm li taa ñeel yonent bi baada taqbili këf fii gannaaw bu ma fóonee tënk mën a alxaq mextaale bay dotti kon. Yàlla nga ma may ma laal jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla nga ma may ma fóon loxol yonent bi. Loolu nag xaw ma nu muy amee, waaye am na na Ahmad Rufaay ne nañ Dem na ba ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wëy ay bayt ne wa fi xaalati al bu'di kuntu ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu al arda anni wa naibati wa hadihi nawbatu al ashbahi qad xadarat famdud yadayka kay taxda bi shafati. Yow yonent bi day daanaa yónnee sama ruux gi waxtu bu nekk maa ngi ko daan yónnee, muy ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, tey nag ñëw naa, sama jëmm ñëw na, génneel sa loxo bi ma fóon ko. Ñu ne ba mu waxee loo rek Ahmadu Rafaay, ba mu waxee loo rek yonent bi ñu gis rek loxo génne ci xabru yonent bi ci subbaagee, Ahmadu Rafaay fóon ko mu dellu. Waaw, nga nangul ko Ahmadu Rafaay, nangul ko Abdou Qadir Jilani, nangul ko keneen, nangul ko keneen, nga ne doo ko nangul bàyyi. Yéemewul. Démbay tey Yàlla mooy awwal wal aaxir wa zaahir baatin, démbay tey dara du soppeeku. Ku jaar fañ jaaroon rek am dara, waaye ku tànn noflaay ak nelaw nag tus doo ko am de, dara doo ko am. Da ngay xanaa nga am toofe, xanaa Yàlla farle la, Yàlla nañu Yàlla farle. Mu ne wa tazakkar, fàttalikul ba tey, mu ngi lay wax ci mujjiza yi rek, xaniina gis in jooy ak hëkk tàndarma, hëkk gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan xutba di ko téye bañ tabaxalee yonent bi minbar, mu toxu ci minbar bàyyi fa ëkk ga, hëkk gën a jareet yuuxu ba ñëpp di ko dégg. Boo demee ci xaddis yi mu ngi fa fees del ci xaddis yi ba ñëpp di ko dégg, yonent bi ñëw daal di koy taf ci kanamam ne ko soo bëggee ma def la ngay tàndarma goo xam ëllëg ci àllaaxira, boo bëggee itam xam moo ko la tàndarma gi wax ak moom, ñu naaguñ ci tàndarma gi wax ak moom ne ko man daal nekk tàndarma mu ëllëg moom a gën àllaaxira. Yonent bi daal di koy jël suul ko, suul tàndarma gi, dindi ko, daal di koy gas dajji ko suul ko. Loolu yéemewul, xëkk tàndarma koy wax loolu yéemewul, yéeme na de, dégg nga. Moo tax ma ne li sawqin ngir bëgg yonent bi ak namm ko, su ma maylul afiyaay ak topp ak jeng ak keppaar ya ay ma maa leen bu mu ci jeng keppaar ya di jengu yonent bi salaay bu doxee rek waxtu bu nekk ker yaa ngi koy tiim, dégg nga. Xanaa mooy cosaani parasol yi ñuy tiimale sëriñ si, dégg nga. Mu ne rawata, mu ne wa kam ata du bëri na boo dikkalee ko al ashjaaru garab ya yina daa waxtu mu ko ooxee, bu ooxee garab yi, garab yi uyu ko jaali daawati ashjaaru saajidatan wan daat mu nangu uyu isnaada ba ootee suratul jimali way ponkali gëlëm yi wala way sangi gëlëm yi. Gëlëm ñàng na lool, gëlëm koo xam dafa dangang kenn ñemoo ko, ñu ragal ci yonent bi sax, ragal ci yonent bi, yonent bi tàggat gëlëm ga ba gëlëm ga nooy nekk. Ba fay ñëw rek jàpp ci nos gëlëm gi rek, dégg nga. Wax naa gëlëm yi, gëlëm ñëw na ci moom, daw ñëw ci kanamam, mu ne diw yóbbul gëlëm gi ci kër diw, gëlëm gi nee na boromam daf ko teg lu mu attun. Gaa yi ñëw ba ñëwee mu ne ko lii la yonent wax de, mu ne ko wallaay, gaa yi ne ko wallaay dëgg la, gëlëm gi kuñ sonal la. Moom la Mawlana Cheikh Maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu ba mu demee Tiwaawoon, ba mu jógee Fass ba jaar Tiwaawoon, nga dégg ñu ne Maam Alaaji Malick Si ne ko toogal fii, toogal fii gàmmal ma, gàmmal ko ñu ne toogal fii gàmmal ma, fekk mu ne ko dama bëgg a dem, damay dellu Saalum, bu ma demee damay dem ci réewu anglais. Mu ne ko toogal fii, mag ñi benn la ñoon, bàyyee ko wax, dama teg ban yaa ngi ko am, bande bi yaa ngi ko amee, bande zawiya bi mu bàyyi di ubbi zawiya bi, bàyyi mu ne mag ñi benn la ñoon ndax l'islam rek a nekkoon seen itte. Xeex yeeg yëpp yeneen la rek, waaye l'islam moom tool bi dafa yaatu, ku ne xaj na ci, tariix bi dafa yaatu, ku ne xaj na ci, mën ngaa jël sa wàllu te du jeex, ah du jeex mukk. Mu ne ko xista bu neex la, bu am njariñ la, dana jariñ nit ñi nga xam ne kuréel bu nekk ñu nga wax nekkuñ ci dara. Bàyyi mu ne Maam Alaaji Abdoulaye, Maam Alaaji Malick Si ne ko toogal fii, dama bëgg nga gàmmal ma ko, gàmmal gu ñëw ne daal dama bëgg nga gàmmal ma. Ba mu ñëwee mu ne mu jox ko darsu bi lépp mu di ko jàngale. Mu jigi dem nañ ba nga xam ne ñu ne am benn xar moo xam ne nag foofu benn xar moo xam ne dafa dangang, mooy gëlëm gi, moo tax ma ne la xisa boobu, xar mu dangang moo xam ne kenn ñi mënu koo jàpp. Ñu toog rek dégg ma la ñu ne lan la, ñu ne lan la.
Vous écoutez Baye FM.
Dégg nga, ñu ne lan la,
8.3.
Ñu ne am xar la de, am xar la, xar la, xar ma Maam Alaaji ne waaye Cheikh Tidiane moo leen dàq jàppam xar. Ñu toog rek xar mi ñëw góor seen kanam moom Alaaji Malik, ci kanam Maam Alaaji Malik ak Maam Alaaji Abdoulaye, xar mi góor seen kanam. Loolu yéemewul. Am benn waaye boo xam ne da doon jëfandiku pon, ba mu ñëwee ba jub leen ci pegg dëkk ba suul pon ma ci benn ron pon ma ci ron benn ron garab, benn gaj yi. Ba mu ko suulee maam la ba mu agsee rek, ba mu agsee bu nuyu Maam Alaaji Abdoulaye rek, Maam Alaaji Abdoulaye ko demal nga yeeslu, demal nga yeeslu, waaw loo nga suul ci ron garab ba Cheikh Tidiane daf koy aaya, demal nga yeeslu ji. Loolu yéemewul. Wattaqullaa wa yu'allimukumullah, loolu yéemu na. Foofu la nekk, lu ne def na ko. Suñ maam mas wala ma ne la maam Sene Mbay maamam, dégg nga, nee na Maam Alaaji Abdoulaye am na benn waay bu ñëwoon ci moom ne ko sëriñ bi dama bëgg nga wax ma sa karaama yi dara. Maam Alaaji Abdoulaye ne ma sama karaama yi loo koy defee?
Looy defee sama karaama yi? Démb ci bëccëg sa jabar indi leen la añ ca toole yi, nga añ ca ci bëccëg a koor la, nga añ fa ba pare def na ko su doon noonu. Yow war naa la, yow sama karaama, samay karaama war nga koo xam. Ñu ne ba mu ci jógee rek gàcce jàpp ko mu dee. Gàcce dafay rey nit, xam nga. Baaxul, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla musal gàcce àdduna ak àllaaxira, dafay rey nit. Dégg nga, maam Alaaji nag nekk foofu, maam Alaaji Malick Si ne ko toogal fii.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Gàmbal ma. Mu toog. Nekk boobu maam Alaaji Abdoulaye, maam Alaaji Malick nit diplomatie la. Bàyyi ko nettali, waxi bàyyi laa lay wax. Bàyyi daara mu ne maam Alaaji Malick Si daara bind lettre borom Ndar, bind lettre borom Ndar ne ko Alaaji Abdoulaye, ko ñëw Alaaji Abdoulaye mu ngi fii ci man, nee na bu jógee fii dafay dem ñibbi, dafay dem anglais, te nag na ngeen ko téye ci réew mi. Ni mu gënee ci diine ji noonu la gënee ci seen réew mi. Ndam na ñoo xam ne fu ñu nekk rek ngëneel rek fay nekk. Ah, borom Ndar daal dégg ndigal, bind commandant cercle fii ci Kaolack, gouverneur Kaolack bind ko lettre bu ñuy wax Bolokar, ne ko am na ku ñu wax Alaaji Abdoulaye Niass, dana jaar ci yow, bu fi jaaree lu mu la mën a wax bu ko bàyyi, lu mu la mën a wax rek bu ko bàyyi, bàyyi ko mu toog. Bàyyi mu ne maam Alaaji Abdoulaye, xam nga fu ko Alaaji Maalik gunge? Tiwaawan ba Gosaas. Loolu yemuwut nit Tiwaawan sore ak Gosaas, Gosaas ñu ne 50 kilomètres ak Kaolack. Bàyyi mu ne fu lañ tàggatoo. Ba ñuy tàggatooyee, maam Alaaji Malick Si ne ko boo demee na nga jaar nuyu sa commandant cercle. Commandant cercle ko mel ni ko kenn du ko romb di ko bañ a nuyu. Dégg nga, bàyyi mu ne maam Alaaji Abdoulaye mu ne man sax xaw ma luy commandant cercle, man loolu la ma wax. Mu ñëw, bi mu nuyee nuyu si Borokaar, bi mu nuyee Borokaar, jaar ci Borokaar nuyu ko. Ba mu ko nuyee, Borokaar ne ko tubaab sàngam wax na ci yow lu baax, tubaab sàngam wax na ci yow lu baax, tubaab sàngam wax na ci yow lu baax, waaye diw de nee na da ngaa bañ tubaab yi, ngaa bañ français. Mu ne ko man lu ma jot ak français yi? Français yi li ma bëgg bëgguñ ko, li ma bëgg bëgguñ ko, li ñu bëgg bëgguma ko, loolu lu ñu jote. Intérêt yi ko ñu daje noonu du am intérêt, bu dajeewul noonu du am. Mu ne ko li xew kay dañ ne ma naa leen jox suma doom Mouhamad Khalifa ak Balaaji Bakar xaw ma, ñu dugal ma dugal leen ci seen école ma, te man bëgguma loolu. Man li ma bëgg mooy jàngal leen li ma jàng, ñuy jaamu Yàlla, man loolu rek laa bëgg. Mu ne kon lii nga wax bind ko fii ba ëllëgee ku la bëgg a sosal fii, bu fi fekkee mbind mi xam ne loolu dëgg. Waaye nag toogal fii nag ci réew mi nag. Mu ne ko man mënumaa toog fii ndax man nit kaw laa, dégg nga, man li ma xam daal mooy bay ak jàngale rek demee na. Mu ne ko toogal fii, borom xam-xam nga, borom xam-xam leer jege ko mu gën mu sori ko. Toogal fii, bu nawet bi ñëwee nga dem liggéey, bu noor bi ñëwee nga toog fii. Dégg nga, bàyyi mu ne ci at moomu nag ci la fondement Zawiya bi nga xam ne ñun tey moom lañu Yàlla dimbale ñu bañ koy kiyal, dañ koy inauguré at nii nii. Dégg nga, waaw, kon kay xam nga ne mag ñi ñoom benn lañ. Xam nga ne maam Alaaji Abdul Malick Si wax gi mu wax noonu wax ju baax la, wax ju baax la. Nga xam ne tey bu taxutu nag moom ñun mën naa am ñu ñàkk maam Alaaji Abdoulaye, ndax anglais lay feeñee yi. Kon Mawlana Cheikh Ibrahima mi anglais lay feeñee. Kon kay am na kon nit ñi Yàlla fa yaatu, ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xaj nañ ci. Waaye ñii nekkuñ ci dëgg, ñii nekk ci dëgg, ñii nekkuñ ci dëgg, ñii nekk ci dëgg. Te léeg-léeg nga gis kuy xas taalibe Baay, da nga gis murid boo xam ne mu ngi koy xas te fekk yaa ngi ne ngéej mel ni kooku. Da nga gis taalibe Baay buy xas murid, yaa ngi ne ngéej mel ni murid boobu ci mbaax. Da nga gis koo xam ne yaa ngi xas waa Gonaas, yaa ngi ne ngéej mel ni kooku. Da nga demet.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Waaye sëñ bi kenn ku ne xam ne ku la man. Yàlla dafa nekk fu nekk di, Yàlla mu ngi fi nekk. Kon yëf yaa ngoog. Mu ne kallamatu waxa naag yonent bi shaatun gàtt tuxadiruhu bopp dana moytu ndikuloo ko. Wa jumlatun baada nakiratu naatun, shaatun naat la, shaatun nakira la, moo tax nga tuxadiruhu bopp muy naat, dana wedd, dana ko moytu ndikuloo boppam. Yonent bi téye rek seex rek, mu ne ko bu ma lekk de, dañ maa posone. O lim na man toxo tayre wa utina min kulli shay'in hada wal fadlu mubin. Dégg nga, bu ma lekk de, dañ maa posone de. Mu de saxaaba yi teg leen, teg leen, teg leen, teg leen, gàtt bi ne dañ ko posone. Wax nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama gën a bëgg ci gàtt mooy xeel ya, xaw ma xeel. Ñun nag ñun fal rey yaag yooyu ak tànk kanam yi lañ gën a bëgg ñun. Waaw, waaye moom xeel yi la gën a bëgg moom. Xa seetal loolu, seetal loolu yéemewut. Dégg nga, yonent bi mu ne bi mu feebaree bay bëgg a génn àddina, mu ne poson ba ma lekkoon Xaybar dañu di ma tëral, dañu di ma tëral ba léegi nii mu ngi dagg sama buumi xol gi. Am na ñoo xam ñu ngi wedd naan yonent poson reyu ko, poson moo ko poson nangam nangam. Boo demee ci Buxaari yi moom fa. Dégg nga, mu ne min charri summin ci bon ak tooke wa dabbu mbëtt mbëtt mi misal xasaali kem kéwél gi rek la. Yëpp boo demee ci gàmmu gi rek léegi ni nga koy bàyyi di waxee, bu la ko waxee dafay mel moom da ko fekkee woon, dafa am ndigal. Mu ne raaxa gont na ribun till yaraa di sàmm gàtt bu ay da kalaamin gannaaw wax. Ne ko yow li ngay wax nii, yow am na benn waay bu fii ci gannaaw doo jëre, am na koo xam ne mu ngi ab yonent Yàlla, yaa nga dëkk moom te gëmoo ko.
Baye FM.
Till gaa wax ak moom de.
Vous écoutez
Till gaa wax ak moom mu dem fekk ci ko dem ci gàmmu gi rek dégg nga. Ba asa yónni na raay sàmm bali nabi yonent bi ñeel yonent bi al aali ka ji kawe. Mu ne xat ka doy la nag, waaye lii yëpp ma lay wax la nag, lii yëpp ma lay wax nag, nit moo gën a foor lu nekk, nit moo gën a foor lu nekk, nit moo gën a foor lu nekk. Moo tax mu ne xat ka doy la nag sax bu taaliba mi nag saxaaba yonent bi. Xam nga bàyyi ci lim bindal pa signal si am na yum ko bindal ne ko benn lijaasa, mu ne ko maa ngi tëjee sama wax ji lijaasa, sama lijaasa gi maa ngi koy tëjee benn sew-sew boo xam ne mooy aadaay ñi doon lijaasal. Sooy bind sa taalibe lijaasa ba ca cat la war nga faa def loo xam ne daf koy def prédatation xawma mu ba ci xelam. Mu ne ko na nga xam ne nag ñaan sàngam gis naa ci mbindam Ali Harazim mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nee na raison bu ñu koy jàng yaa ngi musal waa raison bi yëpp. Waaye nag fa gàddu het, fa gàddu het, dafa gàddu het, neexut a jàng. Mu ne ñaan sàngam raison bu ñu koy jàng yaa ngi koy jàng ci raison bi yaa ngi musal waa raison bi yëpp. Sëñ bi kon koo gis booy ba nga jox ko ñaar loxo, ndax mën naa mu ngi koy jàng te mu ngi koy jàng ndeke boo muccee ci moom la, boo muccee ci moom la te xamoo ne ci barkeem ngay muccee. Moo tax Abul Hasan Chadili ne suma ñaan gi suñ ko jàngoon Bagdad ma axasa Tatar, ba ñuy Tatar ba ñuy toj Irak ci Mongolien yi bañ koy toj, mu ne suñ jàngoon suma ñaan gi duñ fa dugg.
Yéen a ngi déglu Baye
Bàyyi mu wax Alaaji Ablaye ne ko jullul masaayix kaanu yaxtamiduna alay, ñu ëpp ci sëriñ yi ci ñaan gi lañ daan sukkandiku, bokk na ci ñooñu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Loolu kon baaxul. Kon bëri na koy mucc te xamoo ki lay musal, bëri na ku lay musal. Kon koo gis rek bay ba nga jox ko ñaari loxo, waaw koo gis rek, waaye bul fa ne mbir dafa fu mu dëkk boo xam ne kii laa ko war a jox waruma ko jox kii. Moo tax mu ne nit ñuy nit dafa garaaw. Kon kay ñaan lu mu garaaw garaaw nit a ko gën a garaaw nag. Ñaan lu mu garaaw garaaw nit moo garaaw. Bàyyi moo tax bàyyi na xat ka doy na la yow Baye Jaañ sax bal amine taalibe yonentu bi kullun képp ñoom sayidun ko texe la. Hum ñoom nu jumalu daa ñooy biddi njub alal ajjaale ci mboolem génération yi ñu mbaase. Yonentu bi waxoon ne sax asaabi ka nujumi bi ay yim iqtadaytum ihtadaytum, sama saxaaba ay biddiw la ne ku ngeen jàpp rek baax na, ku ngeen jàpp baax na. Waaye wax jooju tam wax dëgg yàlla nag war naa mën a diri ay sembaanam nag ci muqaddam yi tamit nag. Muqaddam boo jàpp baax na nag, boo jàppee ci muqaddam bi baax na, boo jàppee ci muqaddam bi baax na. Waaye nag laysu sawaan ummatun qaimatun yatluna, am muqaddam yi tamit wuute nañ nag. Muqaddam yi dañu ëpp ay degré, dañu ëppante ay degré. Moo tax bàyyi mu ne soo jàppee ci kii boo demee yaa ngi gis koo xam ne moo gën a garaaw ka nga jàppan, mën ngaa dem ci kooku. Bàyyi wax na ko sax ci mu ne bés boo jàppee ci man dem ba yaa gis ku ma gën a fort, ku ma raw ma xama man bàyyi may naa la ndigal nga dem bàyyi ma dem ci kooku. Waaye foo koy gisee? Doo ko gis, doo gis. Kon noonu lañ toll, nit ñi dañu uutee, kenn ku nekk buntu ba la yàlla dugal rek dugal foofu nag. Ndax wa maa min dabbatin fil ardi illaa huwa aaxizun bi naasiyatihaa, kenn ku nekk yàlla mooy jàpp sa fii fi mooy naasiyatu, jàpp di leen omal rek. Foo dugg rek yàlla la fa dugal, foo dugg rek yàlla moo la fa dugal, kenn du dugal fenn boppam. Xam nga léeg-léeg nga dégg ay man moo ma neex kii laa ne, moo ma neex, moo ma neex kii laa tànn, man mooy sama sëriñ, moom laa nang. Yow da ngaa mën a tànn. Rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar huwa alladi habbaba ilaykum al imaana wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyaana. Da ngaa mën a tànn dara? Ah, yàlla may tawfiq rek. Kenn mënut a tànn dara, yàlla mooy tànnal nit. Mu ne xat ka doy la saxbul amini taalibe yonentu bi saxaaba mi kullun képp jom saydun ku texe la, hum ñoom nu juumunu daa ñooy biddiwi njub alal ajaale ci kaw mboole maase. Woo yoo neen bëri na bët wala bëri na sew nay ndox melxin ba daa ji xoromu la daa tafli taa fa taflik yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu jën as ba daa ji neex. Yonentu bi ñëwul ci teer rek mu wex xat mu xorom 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 mu tafli ci rek mu neex. Dafa am ndigal, dafa am ndigal. Saara mu jën as ba daa ji neex rek. Wal kusru baril nag ci yonentu bi fil iqlaal aji nekk la ci néewal. Loo wax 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 du jeex, loo wax wax rek du jeex. Moo tax Waysul Qarani ba mu dajeeg Omar ibn Khattab ak Ali ibn Abi Talib def na leen fekk yonent daf leen bis bu ngeen dajeeg moom na ngeen ko ñaanloo, su ngeen dajeeg moom na ngeen ko ñaanloo. Bañ dajeeg moom xam nga lu ñu ko ñaanloo, ñaan yàlla yàlla jégal ñu. Ñun de xam nga ñun bu doon ñun buntu wërsëg, buntu nangam, buntu nangam, buntu nangam rek, dañ maa liggéey, dañ maa nangam ci yooyu rek ngay nekk sama gàllankoor yi yooyu rek. Waaye ñoom dañ ne ko ñaanuñu yàlla yàlla jégal ñu. Mu ne ko, mu ne leen ba ñu waxee ba dugg ci yonent bi, mu ne leen lam taraya min rasulillahi salla illa dhilluhu, gisu leen ci yonent bi lu may keram gi. Ñu ne ko wala ibnu abi Quhafa, Abubakar Sadiq sax gisu ci yonent bi lu may mu ne Abubakar Sadiq sax xamul ci yonent bi may keram yonent bi rek. Yonent bi xamuñ ci moom dara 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 dara, loo wax a wax a wax doo ko jeexal. Moo tax bàyyi te noonu la mel, noonu la mel. Cay bàyyi rek nga man, cay bàyyi rek ak jàng yi rek. Waaye fekk am na leneen loo xam ne nag ma ngi ca min waraayil uqul. Bàyyi am na leneen loo xam ne ma ngi ca waraayil uqul, kenn xamu ko fa sama waraal aqli. Mu ne sa yaram mu jël na maa am ndox zëbdata muy bër mu neex.
Wali baanan mu mujj ak soow. Sa yaram mu jël na al misk gët ak misk al mujj gu naqat yoon maa si jaale ndox mu neex. Wa madaa wéy na nag sardu baadiha toftale yenn ci kawteef yi suma baadun topp yenn mujisan aji lottal la kulla musqain misqain képp kuy waxaakoon képp ko fasaa miq waa leen koy waxaakoon. Am na yoo xam ne kenn du mënu ko wax mu jeex. Yonent bi daal am na yoo xam ne wax nañ ko ci réej bind nañ ko, waaye am na yoo xam ne ñoom dafa am fu ñu em rek, fa am fu ñu em rek, am na foo xam ne mënuñ fa àgg mukk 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 mukk, mënuñ fa àgg. Dégg nga mu ne wa mu xayan bari na xarxanam que sëmsi wala ak xarxanam boo xam ne que sëmsi dafa leer ba mel ne jant. Du yoon Ndeye Aïcha waxoon ne puso réeroon na ko néegam, yonent bi tëll ci néeg bi rek puso bi feeñ, xarxanam ba leer. Law odima bu ñàkkoon ayu kawteef, benn ay kawteef amu ko, kafaa doy na ijaasan ak kawteef ak lottal bi doone ji daana ci benn werante. Su yonent bi amutoon dara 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 lu may cëlmaayam gi rek doy na kawteef, cëlmaay gi rek doy na kawteef, cëlmaay gi rek doy na kawteef.
Vous écoutez Baye
Am na ñoom ko ràng nag, am na ñoom ko ràng, am na ñoom ko ràng. Xoolal Mawlana Cheikh rek, xool ko rek sëñ bi, xool ko rek, boo koy gis rek bëgg ko. Moo tax Abdou Malik papa ya Balqis mu ne woon bàyyi yow kenn du la bañ, ku lay bañ rek daf laa xamul. Bàyyi waxoon na la man ku ma xamul, ku ma bañ, ku may bañ rek nga ma xamul. Waaye mu ne Balqis, mu ne yaa Balqis, mu ne yaa Balqis, mu ne ko muy Abdou Malik mooy bàyyi yàlla Balqis soxnaam la woon yaa Balqis. Mu ne ko na nga nuyu, na nga ñëw sama baay gane, na nga ñëw gane sama baay, bàyyam buur la. Abdou Malik moo nekkoon ambassadeur ci Londres, dégg nga. Ñu ne bàyyi ne na foofu, bàyyi ne na amul wërsëg, moo bàyyi bu amul wërsëg ko amul wërsëg. Moo tax ñu ne Abdou Malik mi ko bëggoon a def millionnaire sax yàlla jëlee ko fi. Lu ne la indil bàyyi, lu ne la indil bàyyi. Mu ne bàyyi suma bàyyi daal daf la xamul rek, waaye bu la xamoon du la bañ, na nga fa ñëw. Ba bàyyi ñëwee ba gisee ak moom, mu ne ko teraanga bu nekk ni defal na la ko, waaye danaa defal teraanga boo xam ne kenn mësuloo ko defal, ñay laa lay rayal. Bàyyi na ko waaye ñun suñu dina duñu dafa ñuy tere lekk ñay. Ñu ne bàyyi jël ca kii yee nu mu tudd seen béjjina bi indi ko néegam, mu nga néeg bàyyi ne fii ci ron lal bi, dégg nga. Kenn du ko bañ te di ko tey. Waaw, man la laa influencé nag, bul déglu ñooñu, bu leen déglu. Yàlla nattu loo nattu ba nga xam ne soo tegee buñ jàppee, boo jàppee rajo dégg bàyyi da nga ne karaj fay. Baraham Diop am naa ci nit ñi, boo jàppee rajo bu ne karaj rek, boo dégg waxi bare fay ko, ndax gars yi dañ leen influencé ne leen bu leen leen déglu. Dem bay tey Abu Jahl waxoon na ne waa ji ne dañ koy takk ci gëlëm yi bàyyi ko mu dem. Mu ne ko yaa dof, yow sàmm sax nag kii ni mu fasaayee nga xam ne bu demee ku mu waxar nga nangul ko, bu demee indi ñeneen ñu xeex dugg ci dëkk bi rey ñu ñun ñëpp, ñoo koy fasaa. Waaye noonu la bàyyi mel, bàyyi na ala kulli alen. Dégg nga, bu ko defee seen gars yi nag noonu leen def, bu leen leen déglu, bu leen déglu benn wax, li ngeen am doy na, li ngeen am doy na, li ngeen am doy na. Waaye nit ki li ñuy sant mooy ñu gëstu daay man, dañuy gëstu di gëstu daay man, ndax foo em rek am na kon xam ne foo la dalee di dem. Dégg nga, mu ne xultu ma ne ko bàyyi man, xultu ma ne man bàyyi yëg fii wallahi dana doy zikrun alquran mi ne laay gu tukkee ci yàlla. Li yëpp ñuy wax nag alquran doy na, ijaazan mu doy ak lottal, doy di ak mujiza. Waaye tadabbar setantal la yow Baye Jaañ fil xuduwi ci suba wal asar ak ci ngoon, del jàng alquran de ko setantal, wa rattil quran tartila. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Jërëjëf, ñu ngi àndoon ak yéen fii ci dars bi ci kër Oustaz Bassirou Thiam. Ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ الماضي التصف بنظرة تأتي لنا وظهر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
88.3.
Ba tey mu ngi tere bala jeex na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi yonent bi bàyyi doon tagg yonent, waaye lépp ci yonent bi rek la, waaye bi ñuy wax nuurul basar moom jeex na. Ak nga ne ca bàyyi waxoon ak yépp. Léegi mu ngi dugg ci benn xasida, ndax moom da ngay wax ba sonn rek ba yonent ngay wax ba sonn rek ba. Mu ne abadan tafuuhu bi matxika al afwaahu yaa xayra man yantaabuhu al awwaahu. Lu mat di jàng la, lu mat di jàng la xasida yi, ndax boo koy jàngale ci nekk ci biir danga ko am, te yaa nga defe naa ne yonent bi dana la bëgg. Mu ne abadan dappet, abadan ba faw, tafuu dana tudd al afwaahu gémmiñ yi bi mat ki sek tagg, abadan faw. Yonent bi duñ dañ di la tagg mukk.
Moo tax bi mu jeexalee bii dem foog mu duggaat, du noppi, mënut noppi. Yaa xayra man yantaabuhu, ee yow ka gën ci kanam dikkal ko, awaahu aji méttilu ji wala aji loro ji wala aji méttilu, inna awaahun xalim. Yow ki nga xam ne képp kuy ñëwal nit loru bay ñëwal nit nga ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën. Moo tax nga dégg ca borom bur da mu ne yaa xayra man yemamal aafuna saaxatahu. Waaw, mboolem koy jublu nga jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën. Mu ne yaa Mustafa al akwaani, yow ki nga xam ne yow kiñ tànn ci mbindeef yi xable kiyaanihaa njëkk xam ak mbindeef yi fardan ñu tànn la fa nga nekk kenn, njëkk xam ak yëf yi la ko Yàlla tànn. Xat fuqidat ñàkkeef nañ loo ñu al ashbaahu ay kembo, ay ashbaahu ñu doog moom, yonent bi kenn niroowut ak moom. Waaw, mu ne min ay na yuy de fan lay amee fee sax kufuhu ndendam wa shabihu ak aji niro, wa shabihun ak wa shabihu man ak niru ka nga xam ne, wa shabihu man ak niru ka nga xam ne araada namm na allahu Yàlla azalan ci azal ulaaw ak kaweem haasa kile. Waaw, ana fooy jëlee ko mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko niru koo xam ne Yàlla namoon na ko ci azal la ko tànnoon. Moo tax alxaaliduna mi téere boobu nga xam ne gàddkat bindkat yi ñoo ko bind, nga xam ne 500 nit ñi nga xam ne ñoo gën a fës ci àdduna ñu dugal ci yonent bi. Borom xam-xam yi dañ ne déedéet, buñ ci dugal yonent bi, yonent bi moom duñ ko denalee kenn, nañ wax keneen ki, waaye buñ ci dugal yonent bi moom amul morom. Mu wax ci rabbal ibaadi ne ayyidhum id qalla kufu niami, yow Yàlla taalibe Yàlla nga leen dëgëral ndax néew na xéewal yi dañoo amul morom, xéewal yi amuñ morom, xéewal dafay am morom, mooy buñ la xéewalee nga wax alhamdulilahi rabbil alamin, soo ko waxee tënk ko. Kon xéewal dañ koy sant, boo ko santee rek mu toog fa, dégg nga. Moo tax li nga ne ko yonent Yàlla Suleymaan waxoon ba ko Yàlla joxee nguur ga ak nguur ak yonent nam sante. Woowo moom alxalilu mooy yonent bi la wax, woo moom alxalilu moo nekkoon yonent Yàlla Ibrahima, woo moom alkalimu mooy ka doon waxante ak Yàlla, wa ruuxun te mooy ruuxu man te mooy ruuxu ka nga xam ne abadan da pet taqaddasa sell na la infiraadi ngir wéet ngir nekk ak kenn ulaahu kawem nga. Mu ne yonent bi mooy xalil, mooy Muusa, mooy ruuxu laay. Wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus, ruuxu gu sell gi gaa yi wax, bàyyi mu ne ruuxu gu sell gi mooy yonent bi, nga mooy yonent bi moo doon eble. Woo moom nag albashiru may aji bégal képp ku gëm na ko, mu ne ko da nga dem aljanna. Wan nadiru te mooy aji xupp, woo mu an nadiru mooy aji xuppe ji, ku ko weddi mu ne ko ah da nga dem safara. Wa nuuru haadal kawni te mooy leer ak kawnu bile, maa lëf lu màgg alaaw kawel na ko, maa lëf lu màgg axlaaw neexal na ko. Dëgg dëgg yonent bi kawete neexi mbir. Woo moom yonent bi al muxiisu mooy aji xettali, mooy taw. Xam nga taw xays xaysan marian mooy taw boo xam ne dafay naatal di saxal di naatal.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Bokkut ak mataru. Mataru moom day nekk musiba. Moo tax nga dégg fa amtarna alayhim mataran fa saa matarul munzarin. Mais buy fekkee taw la buy jëriñ xaysu lay nekk, dégg nga. Woo moom yonent bi al xaysu mooy al muxiisu mooy aji xettali ja. Woo moom al karim mooy aji tedd ja. Wujuduhu xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax mu am ko mun islaahu ak islaahu haadal kawn mooy defar àddina bile, foo moom xinaaw mooy koom ak àddina bi. Yonent bi lu tax mu am, Yàlla daf ko amal pour defar àdduna, dégg nga, daf ko amal pour defar àdduna. Mu ne taalama qad taalama istasqa ustusqa, yàgg na bu sàkkoo nan luf alxamaamu niir yi bi wajhihi ci kanamam, wa abyadu yustasqa alxamaam bi wajhihi simaarul yataama ismatul aramili. Loolu loo ko bàyyam joxoon Abbas loo ko taggee. Ana ku may woyal, ku may woyal, ku may woyal. Kon kay nit bëgg war nañu, bëgg nañu ko ko tagg. Kon kay nit bëgg na ko ko tagg. Ah, gàmmoo ngi noonu, gàmmoo ngi noonu, ku may woyal. Du yonent dafa taw, dafa séen rek mu taw, mu ne ku may woyal, ku may woyal. Ku la woyal ke mooy ki lay tagg, kana ki lay tagg mooy kii wax seen ngëneel. Kon gàmmoo ngi noonu. Kon yonent bi moo di gàmm, ku may woyal. Waa ji ne ko kanaa da ngaa bëgg ma wax ab yedda sosal xamaa, mu ne ko tigi loolu la bëgg tigi. Kon ndeke nit bu la defal lu baax da nga koy tagg. Man asda ilaykum maarufan fa kaafi'uhu, ku la defal lu baax fay ko ko, soo ko mënoon nga def ñaanal ko ba yëg na ñaanal ko ko Yàlla.
88.3.
Moo tax yonent bi mooy mu xiis.
Baye FM.
Laaj nañ ko taw mu teen, ñaan nañ ko ndox mu teen rek mu taw. Xare Tabuk waxoon nañ la ko ne xare bi gën a métti ci xare yi la woon. Nga xam ne fukki ba ñuy dem fa mel ni Balxa ci réewu tubaab ya, nga xam ne fukki nit ñooy portent ci xuutent ci gëlëm, kii waree kilomètre wàcc, keneen war kilomètre wàcc, keneen war, fukki nit ci benn gëlëm. Mu tàng lool, am na ñu ci dee, juróom-ñaar nit dee nañ ci tàngoor woowu. Yonent bi am nit ñëw jox ko ndigal ne ko jox, laaj ko ndigal ne ko ndax ñu rey ci gëlëm bi génnee ci ndox yi mu fa nekk, ndax gëlëm dafay yere ndox ay fan, mën naa toog lu man 40 du naan ci li ngay gis, fekk moom ndoxam ci biiram bi. Loolu moo tax nga gis lislaam, fiqul islam, mu ne su fekkee ne da ngaa for bëy ci àll ba, fekk bëy ci àll ba wala xar, jëlal. Soo ko jëlut, bukki dañ ko fekk jël ko, su yaa ci gën a bukki wala mar rey ko fa, yaa ci gën a ay. Mu ne waaye su fekkee gëlëm la moom, bàyyi ko mu dem, ndax moom a ngi ànd ak ndoxam ma. Waaye loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaye gannaaw gi ñoom Aboubacar Sadiq ak ñoom Omar ak Ousmane ak Aliou, kenn ku bu nekk boo demee loolu génne nañ ci yeneen atte ne kon boo am na ñoo xam ne da nga koy jël jaay ko, ñu indi ko def ko ci baytu maal muslimin.
Yéen a ngi déglu
ñëpp ko bokk. Am na yeneen wax, kenn kon ak na nga gisee. Moo tax nga dégg fiq bi ne taxadusu linnaasi ahkaamun bi qadri ma ahdasu. Nit ñi atte yi danay sosu ci ñoom lu toll lañ tooñ rek. Xam nga ci jamono bu njëkk ci Guinée Conakry, Guinée mooy Guinée Sékou Touré, ku sàcc mu rey la, càcc gaa bëri woon, waaye ku sàcc ñu rey la amul fen, dagg ñu loxo, dagg sa loxo. Waaye mu ne nag gaa càcc gi dafa bëri, ku sàcc ñu rey la, càcc ga néew na, kon càcc gi dafay néew. Dégg nga, moo tax mu ne taxdusu linnaasi ahkaamun. Waaw, ba tey foofu yoonu fiq nga fi. Waaw, su fekkee ne nit ki bu dagg, buñ daggee loxoom danañ ko lu mat 500 libiro danañ ko jox, mu sàcc lu toll ci 3000 francs rek ñu dagg loxo bi. Waa ji mu ne lii du mandute, lii kenn waru ko def. Waa ji na ankay izzul amaanati axlaaha wa arxasaha zul xiyaanati fafam xikmatal bari. Waa ji dana yeddun maa baalu yeddun bi xamsi ma ina asjadin wudiyat maa baaluha qutiyat bi rubi dinaarin. Waa ji ne ko izzul amaanati axlaaha wa arxasaha zulul xiyaanati fafam xikmatal bari. Dégg nga, loxo boo xam ne boo ko daggee mën nga ci joxe 500 libidoor, bu sàccee 3000 francs ñu dagg loxo ba, loolu du mandute, amul équivalent. Dégg nga, man déedéet, loxo bi mu xaaree boppam am personnalité ba du laal yëfi jàmbur, ndax alali jàmbur bala sant ba doo laal yëfi jàmbur, moo tax sa loxo bi dafay am personnalité cher.
Vous écoutez Baye.
Bi loxo bi got nit ki nag bu gottee boppam bay jël yëfi jàmbur yi, loxo bi dafay gotteeku. Yàlla ne kon su sàcceel 3000 francs nañ dagg loxo bi. Ma ne kon foofu xikmatal baari. Dégg nga, tax du si naas ahkaamu. Mu ne fal Mustafa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kanzul anaami, mooy ndam bi mbindeef yi, hudaahu mooy njubam mbindeef yi. Dégg nga, yonent bi am gim am mooy ndam, tax yonent Yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne kuntu kanzan lam uraf. Fa bii rek 92 la, mooy Muhammad. Mu ne badrun weer la woo xam ne yonent bi mu ne iza qaabaltuhu, boo janoog moom, yonent bi boo janoog moom da gis mu leer naññ, wa muhayyan ka shamsi, ni bàyyi waxoon sànq. Dégg nga, waaye laysun gaynde la iza nazaltuhu, booy bëreeg moom nag, booy xeex ak moom nag gaynde la. Dégg nga, baxarun géej la goo xam ne yëfi dana bëbb na daaw mayam. Bu ñu demee ci buntam may, yonent bi géej la fa. Kon yonent bi nu ne la mel. Moo tax nga dégg ñu ne gaa yu mat yi dañuy am ay cëlëb, ay cëlma la ñuy am. Xam nga léegi-léegi da ngay dégg fi gaa yi naan bàyyi da daan ñuul du weex, bàyyi bu ko neexee mu ñuul, bu ko neexee mu xonq. Ah, dégg nga, am na ku ne benn bés sax maa ngi dem sëñ Maay si moo koy laaj, mu ne ma daal loolu Pape Mat Zene mos na ko Mais toog na nekk Baye Mel ni Baye dafay yokk ci néeg bi, du yokk ba moom xajatu ci néeg bi.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Waaw, mu laaj ma ko ndax mos nga ko dégg, mu ne ko ma dégg ma, waaye mu ne loolu nettali nañ ko. Kon Baye moom tamit dafa nu mel nu miraas lim doon na tax. Dégg nga, léeg-léeg mu ñuul, léeg-léeg mu weex, léeg-léeg mu xonq, gaa yi dañ ko seede. Dégg nga, ma xaama baa tax mu ne bal bayil nag fawqa haza kawe na lii kullu lépp, kullu za képp lii min fawqa haza kawe na lii kullu haza, kullu za lépp li min juz yi ci xaajam rek la. Yi ñuy wax ni yëpp lu tuuti la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mal juz u deet xaaj ba indal kulli fa lépp, dégg nga, ma addnaaw dit di ko gën a suufee. Li ñu war a wax, li ñu wax ci yonent bi mënoo wax a wax, loo wax lu mu bëri bëri tuuti nga wax. Mu ne fali haada ngir lii nag bàyyi mu ne fa li haada ngir lii isa raama bu sàkkoo al baliixu aji fasaaja balaaxatu al baliix mooy ko judduwaale fasaa. Du ne da nga koy ut di ko ut baam ko, da nga koy juddaale, dégg nga. Baliix boo ko def fasixu sanaaw taggam maanaa la amul fi mat yi ci matixil janaa bi ci tagg googalee wàll mu naaw mi bétam. Moo tax loo tagg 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 yonent bi, melal ni imaam Busayri, melal ni ñoom Xasan, melal ni Kaab, melal ni Shawqi, melal ni Mawlana Cheikh Ibrahima, melal ni demet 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 koo ñi tagg yonent bi bari nañ, ah ñi tagg yonent bi bari nañ, melal ni maam Alaaji Malik Si, dégg nga, melal ni Serigne Touba, melal ni comme koo mën a doon da ngay wax ba sonn rek nga baax. Waaw, da ngay wax ba sonn rek nga baax. Mu ne yaa Mustafa al akwaani, ee kuñ tànn ci kawnu bi, mu ne ko abdu janaabikum, seen jaamab seen wàll, barham mooy barham, man de sa jaam la. Fasfa yàlla nga ramm fii ci man, fii ci jaam boobu, maa aj naahu maa lëf lu mag aj naahu tooñ loolu ko moo tooñ, moo bëri lu mu tooñ moom bàyyi dafay suufeel boppam, dégg nga. Wa axraju yàlla nga génnee bàyyi moom jaam bi mi leeli jaarati ci guddig réer. Wa aksir yàlla nga bëril al i'ta ak may kay yuxda ngir na citof ko bi ma yaxwaa la mu bëgg. Mu ne yàlla ma génne ci lëndëm ak réer, yàlla génne na ko ci. Wala abdu qad laqiya ayna al ilmi, ah wal ilma taalatu kathiran. Bàyyi man liir naa xam-xam lu bari, dégg nga. Bàyyi am dafa am foto, dafa am sëriñ bi dafa am foto, dafa am foto. Mu ne man liir naa téere yu bari, lu bëri liir naa ko, dégg nga. Liir naa xam-xam bu bëri ca, dégg nga, ba muy wax ca leetaram boobu ne dafa sosu ci tariqatu tijaani wa kittu la aarifu illahiya, tuuti nga xam ne du ma xam lu may tariqa bi, ndax wa ma min waraqatin kutiba fi tariqati illa wa jalaba walidi wa waqaftu alayha wal ilma taalaatu kasiran wa qad jalastu jalaamit al fuqahaa. Kayit gu nekk rek ci tariqa bi, kayitun yeeg kayit yeeg yëpp yi ci gën a bëri, maam Alaaji Abdoulaye jëlee na ko Faas, bàyyi mu ne mu ñëw ma taxaw ci sama bàyyi jëlee na ko Faas, ma taxaw ci kayit googu, taxaw ci mbóot yeeg yëpp, dégg nga. Mu ne xam-xam moom liir naa ko lu bëri man bàyyi, te toog naa ngande borom xam-xam doji xam-xam yi toog naa ak ñoom, te ba mu toogee ñoom gis nga nañ leen def. Doon nañ bëgg a toxal maqaama Ibrahima, bàyyi na bañ, bàyyi buñ ko def ne sabilu salaam fi ibqaayil maqaam, jàmm mooy ci yoonu nga bàyyi maqaam Ibrahima fi mu nekk. Bàyyi at moom demutoon waaye bind na téere, Baraam Jóob uutu ko dem ridwaanullah alayhi. Ba mu demee naari bañ, naari bañ. Xam nga nit ñi moom nit simple ordinaire yi, nit ordinaire yi liñ xam rek mooy li ci kaw nii rek, gisuñ ne baatin am na. Waaw, te fekk lu nekk dañ koo sampee baatin. Mu nga mel ne dëkk bii dañ koo sampee baatin, du dañ ko doon, du ne dañoo ñëw tabax rek toog, baatin moo koy samp. Waaw, dëkk yi baatin moo leen di samp, sëriñ si duñ sampee bàyyi mu ne la dugg ak neen neen nga cee génnee, kon kay moo ay mbiram du ko sampee neen, dégg nga. Mu ne nag yonent bàyyi mu ne bi mu ci laylatul qadr lay sawa wisrin jël na ko la nettali sax guddi gi. Mu ne ba Ibrahima Mahmoud Diop indi nañu xibaar bu neex, mu ne ndax dañoo waa alamu islami, rabita alamu islami dañoo waxoon ne dañuy toxal maqaama Ibrahima, ndax boo demee Makka gis nga maqaama Ibrahima ni mu jegee Kaaba gi, ñoo dañ ko toxal yóbbu ko ci boori Zamzam, boo defee ndax xam nit ñi dafa foofu dafa yaatu neex a dox. Bàyyi leen ta ngeen ko bàyyi ni ko seen ñi ko fi def nañ ko fi bàyyi rek, da ngeen gën leen a xam ñooñ di ñoom ñu bañ. Waaye bañ ko laalee rek, bañ indee machine yi ba laal rek, bàyyi mu ne Kaaba gi yëngatu. Ñun déet, baleen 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 baleen. Bàyyi mu ne suñ ko dindi woon bu ëllëgee rek ñu ne nañ génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ koy génnee jumaam ji yóbbu ko ba xew. Noonu la ñuy def, bu ñu defee li mu jigle rek nga def leneen, dégg nga. Waaye mu ne luy xikma loolu nag mooy sinna jamono sinna Omar yol ne dafa mës a ñëw ci Makka, ci biir ci Kaaba gi foofu ci jumaa ji, yol na mu rëy yóbbu doj wi. Xam yóbboo doj wi nag ñu ne bañ jëlee doj ba indi ko, sinna Omar ne ku xam diggante maqaama Ibrahima ak Kaaba gi ñaata mètre loon koo xam. Benn waaye ne man de mas naa ko natt. Gis nga nit dafa am itte. Moo tax xaraka bii, xaraka xaw ma nu ñu ko waxee, xaraka Babacar Thiam, li muy def lu am solo la. Xew-xew yi nga di ko bind, xew-xew yi dañ ko war di bind, bu set danga ko war a bind. Alhamdulilah rabbi, léegi rajo yi bëri nañ. Moo tax Sëriñ Mbàkke Bousso ba mu bindee bàyyi leetar di ko wax ne ko Mame Massamba Thiam ñi mu jàngal ci Sénégal, Sénégal daanaka ñëpp moo leen jàngal. Sa Mame Massamba Thiam Sénégal yëpp moo leen jàngal.
Wala ñi gën a bëri ci Sénégal moo leen jàng, wala ku jàngul ci moom rek ci ko jàngee ci jàngee ci moom jàngee. Mu ne ko ba mu ko limalee lim ci sëriñ maami Sëriñ Touba Maam Aram Mbàkke, dégg nga, lim ci waa Siheen yi si waa Alaaji Malik yi, lim waa Pire, lim ñu bare bare, moom sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind. Ba léegi lettre mu ngi fi. Daf ne ko ca mujj ga, daf ne ko ak wa xalqun kathirun laa yuxsuuna, dégg nga, kenn xamu leen, kenn mu leen takk, ndax li adami itimaamihim bi tadwini waqaa'i zamaniya, ndax ñoom ni ñu jam ni ñooñu noonu daawuñ bind affaire taarix, diw jàng na ci, diw jàng na ci, diw jàng na ci, daawuñ ko bind. Te loolu dafa am solo, xew-xew yi dañ koy bind. Kon xaraka li muy def, Babacar Thiam li muy def ni lu am solo la. Dañuy gis rek feddul nag ni sëñ Mamadou wax, feddu feddu rek ci lay dox, fexee dund, feddu xam nga mooy fexee dund ci loolu nekk. Waaye fekk bu fexee dund tamit, ah, mu ngi nit ñaa ngi ci jariñu. Waaw, duñ xam njëriñ la nag, fekk dañuy dem ba ci kanam ñu doon koo xam, dégg nga, ndax li yëf yi moom bu la jegee rek dootoo ko gëm sax, dootoo ko bëgg. Si na Omar ne koo ko xam benn waaye ne man mas naa jël buum gi natt ko, mas naa ko natt soo, mu ne ko ay si na Omar mandu, mu ne ko toogal, mu toog, mu ne ko waxal fa mu nekk sa kër ñu jëli ko. Waa ji demut de, mu ne ko waxal fa mu nekk ñu jëli ko, mu tegtal, mu ne ko ba demee sama gaal sanga ma ngi fa. Waa ji dem jëli ko, ñëwee natt ko muy teg teg bàyyi, mu ne mu jaare koy gasaat, ruyal bettax bi ak përëm bi, jaxase leen, ruyal ko, mu jàppalante kaaba gi. Loolu moo tax, waaye loolu mooy baat, mooy zahir bi. Baatin bi am na leneen loo xam ne moom baatin la, ay xaraf rek ngay wax, ay xaraf rek ngay wax, Yàlla sampal la ko. Ah, loolu mooy zaawiye maam Alaaji Abdoulaye Niass bii nekk Kaolack. Zaawiye bi mook zaawiye Cheikh Ahmad Tidiane bi ñoo tolloo, comme ni nga ko déggee ci seen bànn zaawiye bi. Ndax maam Alaaji Abdoulaye bi muy dem dafa yóbbu bum, ba mu demee natt zaawiye Cheikh Ahmad Tidiane ba mu toll bu ñuy rëdd lu toll noonu. Mu ne mu tabax lam ci mën a tabax, lam ci des mënu ko, mu def ko kirinting bàyyi nag daal di koy àggale moom gannaaw gi nag. Invité ci waa réew mi yëpp. Ba mu ñëwee moom tam rëdd jumaa joo xam ne nag amul ci àdduna, kanaa da nga koy fekk Maroc wala Makka wala Medina Munawwara rek. Moom Baye Niass ba mu rëddee jumaa am ji, ñu ne benn waaye dem ba Bawol, ba mu demee Bawol ne si déeram moo xër man de lee mu rëdd ne xamuloon fu muy àggee. Ñu ne bu nga ko waxee, xam nga Sëriñ Fàllu wallu Yàlla la, borom wallu Yàlla la, borom xikma la, te xarit Baye Niass woon, dégg nga, te Yàlla rek lañ jaxas boole. Ñu ne fekk mu ngi tàllal tànk, mu ne xaaral ma bank sama tànk yi bala mu agsi fii, bala mu ko ca Bawol. Mu ne kooku lu mu rëdd mu àgg, mu ne kooku lu mu rëdd mu àgg. Benn la ñoon, Yàlla rek la, Yàlla rek la. Kon gis nga Maam Alaaji Ablaye noonu la def ba mu ñëwee buum googu ci leen rëddee Tiwaawoon, ci lañ rëddee Njaasaan. Waaw, yaakaar naa Njaasaan la ci beneen buum googu. Buum googu ci leen rëddee zaawiye yu bari. Mag ñi benn la ñoon. Léegi la yëf yi kii rek yàqu, léegi la kii yëf yi yàqu, ay mag ñi benn rek la ñoon. Waaye nit dafay itti nag. Mu ne aska solaatin gën caa sell ci jàmmal ak gën caa sell ci taraanga, maa salaami ànd akam nuyoo ak jàmmale ak nuyoo, mu sarmadan goo xam ne dafay nekk dappetu dappet li Mustafa jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Almarjuwi kede kuñ yaakaar fay da xibaaw bëbb ak ay mayam, moom rek lañ yaakaar ay mayam, Yàlla ñu sotti ay mayam. Mu ne wal aali ak ñoñam mooy Fatimatu, Aliyu, Xasan, Xusein, mooy waa mbàjj ga. Wal asaabi ak saabaam ya, maa daain feek aji ñaan wala feek aji xoote wala feek aji ñaan daa ñaan na ne yaa xayra man ya, wala feek aji xoote oote na yaa xayra man, yaa xayra man, eyow gën ci ki nga xam ne yentaabuhu dana dikkal ko, dana uutu ko awaahu aji métti. Feek nit a ngi jàng wax jii nii naan yaa xayra man yentaabu, feek wax jii nga am rek salaatu wasalaam Yàlla nekk ci yonent bi. Bàyyi xam ne wax ji dootu dagg ci àddina, ndax su fekkoon ne wóor na ko ne bu ñu amee 20 at wala 40 at xasida ba kenn dootu ko wéyate, dafay jëm seet ñaan goo xam ne ñaan guy continuer éternellement, waaye xam ne moom ñaan gi du dog mukk. Mu ne yaa xayra man yentaabu. Mboolem xasida yi jàng ci àddina bi, xasida Baay Ñas moo ci gën a barke. Waaw, mboolem yi jàng ci àddina bi rek am na ñu barke la lool, waaye xasida boo xam ne olof yaa ngi koy jàng, pël yaa ngi koy jàng, tukulóor yaa ngi koy jàng, séeréer yaa ngi koy jàng, yoruba yaa ngi koy jàng, mbooleem nation yi ñu ngi koy jàng, Soudan ñu ngi koy jàng, Niger ñu ngi koy jàng, Mali ngi koy jàng, Mauritanie ngi koy jàng, ba boo demee ba Soudan wéy nañ ci ay xasida yoo xam ne Bukaar Ñang mi mooy dafa dugg ci benn oto, ñu teg bande baay bi, ñu teg bande bi musique diwaan bi. Benn waaye ne lii benn sëriñ ko wéy bu nekk Soudan, xaw ma nan mi xëy ne ma xam benn sëriñ daal ci Soudan. Bukaar ne leen déedéet, Bukaar mun na fi bàyyi mii ne leen déedéet, lii woyu, lii kooku woyu ko de, lii benn sëriñ bu nekk Afrique, Sénégal moo ko woy. Ñu ne ko déedéet déedéet, xam nga tëb rek ne leen sama maama ko woy, mooy ne benn sëriñ bu nekk Bu nekk Sénégal moo ko woy. Ñu ne ko de mooy leen waa léegi sax kooku man mooy sama maam ndox mu jur sama yaay. Daal leen taral xasida bi. Seetal loolu. Te loolu Dubay la woon. Loolu Dubay la woon. Waaw, loolu Dubay la woon. Loolu yéemeewul. Kon bàyyi yëfam yi dafa barke. Moo tax ñu ne ko nangul nañ la, yonentu bi ko wax nangul nañ la, Cheikh Tidiane ko nangul naa la say woy. Kon Yàlla na yaa tax si barkem. Waaye nag fi ne nii balaa nga gis olof bu mokkal fukki bayti bàyyi, xawsa yi ñoo koy mokkal ak yeneen nation yi. Waaye olof yi ñoom dañ ñàkk yitte, ñàkk yitte. Nit ñi war nañoo créer ñi am moyen sax wala amee daara, dañ ko war a jël diwaan bi, diwaan yi bàyyi di ko dugal ci daara ji, taale bi di ko jàngale, di ko màggaale, di ko màggaale, di ko màggaale. Ah, boo liggéey kenn du la mën a këf. Gaa yi ci loolu lañ nekk. Noonu ngay def, da ngay noonu ngay def te sëriñ si seen ahzaab yi li xisbu la, seen ahzaab yi mooy seen miraas, mooy seen donn, dégg nga, mooy seen xaal ci ngay xamee sëriñ bi kan la woon. Waaw, bu bindee ba fay ñaan Yàlla nga xam ci ngay xamee dëgg kii kan la woon, dégg nga, mooy seen miraas. Moo tax boo bëggee xam sëriñ bi, ah, mën ngaa toog mag ñu baax ñi de, waaye demal jàng téere bi rek, jàngal Jawaahir Rasaa'il. Boo jàngee Rasaa'il da nga xam Baay mooy kan, li mu doon oote lan la, dégg nga. Boo jàngee diwaan Cheikh xam da nga xam Baay lan la nekkoon.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Boo jàngee lii da nga xam Baay ci lu mu nekkoon. Moo tax sëriñ si ne jàng leen suñ ñun suñu ahzaab yi mooy suñ mbir, mooy suñ maqaam, mooy suñ xaali, mooy suñ miraas yi, jàng leen loolu. Mu ne ba tey mu dem mu ne inni nag man Baay kaliftu sopp naa bi mat Taaha ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mushaffa'in ka da koy rammuloo yaa ma'shar al udabaa yéen borom xam-xam littérature yi mooy udabaa yi. Hal min matlain, ndax am na matlaul qasida. Matla mooy fu may tàmbalee, matla mooy qasida tàmbalee fi ngay tàmbalee. Bàyyi o fañ la ñuy tàmbalee. Mu ne sawxul madihi tëgg tëgg ak tagg li xeyri taala ñeel ku dul yonent bi zillatun toroxtaane wa subbatun tey gàcce. Di tagg ta taggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi mu ne loolu gàcce la, toroxtaane la. Moo tax nga dégg alquran ne wa shu'ara yatba'uhum al-ghaawuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuuna wa annahum yaquluuna maa la yaf'aluuna. Waaye da mu ci shu'ara yi wa yonent bi nag mu da mu ci ñooñu. Wa yasiru dana mujj tamit loo wëy ay na mu dayin di jëmmi aji sànku. Nga wëy te tagoo yonent bi moom mbalit mi da ngay toog mu yàgg rek ñu gisoo ci sën ba, da ngay toog mu yàgg rek kenn dootu ko wax. Gannaaw li ngay woy du yonent bi, da nga toog mu yàgg rek kenn dootu ko wax. Moo tax ñu ne bàyyi ñu ne Cheikhaani li ma da li ko Cheikhaani dàqee, mu ne bàyyi ma bàyyi ne Cheikhaani lenn rek laa dàqee woy, mooy man yow ki ngay tagg, man ki may tagg moo gën ki ngay tagg.
88.3.
Man yonent laa tagg, yow nga may tagg.
Baye FM 88.
Waaw, loolu rek laa la dàqee woy, dégg nga. Ñu jeex ci bàyyi. Doom ji dafa ñëw fii Sénégal, ñëw Dakar. Bi mu ñëwee ba Dakar, doomi Cheikhaani ni Dakar Mauritanie, ni Mauritanie Sénégal sore, mu ñëw ba Dakar, ba mu delloo, ba mu ñibbee ci baayam, baayam ne ko ana waa Mérida? Mu ne ko man ka Dakar lay amoon. Mu ne ko kon nag ñun kenn du la jàmmalante fekk delloo ba Medina, dellul Medina ñëw ñu doon la jàmmalante. Boo dellul Medina ñun duñ la jàmmalante. Xale bi jógewaat Mauritanie ñëw Medina, mu ñëw ñu jàmmalante ko. Wala démb rek ndeysaan naar yi ni ñu fecc ci dëkk bi ci laytu sabaa wisrin bi. Moo tax pa sëñ Aliou ne doyle na la bàyyi moo doon Cheikh Tidiane, nga xam ne am naaw alawi yi ne Tijaan shérif yi surafa ñoom ñëpp ñëwoon nañ ko, nga xam ne ñoom ñooy cosaane tariqa bi, te teewul banañ fa lañ amoon, bàyyi nañ seen maam yi ak lépp lañu amoon, ñooy jébbalu ci bàyyi. Mu ne walam tuxjibhum al bunuwatu li anna al bunuwata hiya allati xajabat wa aaqat kathira min awlaadi al mashaayixi. Ak ndoom mooy li nga xam ne bàyyi boo demee ci commencement Kashiful Ilbaas moom fa bàyyi passé Yàlla mu ne ak ndoom mooy li nga xam ne moo xiir ñu bari ci doomi sëriñ sa ba tax mënuñoo jëriñu. Waaw.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Moo tax ñoom dañoo bëgg bàyyi, Yàlla na Yàlla may mbëggeelam. Mu ne fadkur tuddal ida rumta ndem sàkku nga sana a tagg nabiyana, taggal yonent bi rek, tanal da nga am almunaa mébét min barqi hada al asta ci melaxi gi aji jolli, al barqi lastay bi nuuri ak nuur al akwaane. Mu ne boo buggee tagg, ah, boo buggee tagg, taggal yonent bi rek, al barqi lasta. Xam nga Baye dafay wax ne tarix yépp, tarix bi ci gën mooy ba ci gën a làmboo sant Yàlla. Ñun suñ tarixa bi mooy tarixa Tijaan, moo gën a làmboo sant Yàlla. Lépp lu ci nekk rek sant Yàlla la.
Benn muy sant Yàlla goo gis nii, alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla la. Nga xam ne gis nga ko ni, xam nga ne li alhamdu koy sant Yàlla la. Am na yeneen yoo xam ne nag sant Yàlla la, waaye dafay nëbbu, da nga koy gi. Mooy salaatu fatiha, sant Yàlla la, ndax alfatihi lima ughliqa, yaa ngi sant, wal xaatimi lima sabaq, nasir al xaq bil xaq, yaa ngi sant, al barq al astay bi nuur al akwaan, ko yaa ngi sant, parce que yaa ngi tagg waaji. Yaa man azhara al jamil wa satara al qabih wa lam yaaxid bil jarirati, yaa ngi tagg. Kon tariqa yi ba ca gën rek mooy ba gën a làmboo sant Yàlla. Mu ne baarul hudaa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy géej ak njub, baxru nadaata mooy géej ak tabe, laysul idaata mooy gaynde noon ya. Yaa nicmatan oona ma xéewal fi kulli xatbin ci bépp mbëmre mufziin ba aji tille. Yonent bi mooy géej ak njub te mooy géej ak tabe te mooy gaynde noon yi tamit nag, te mooy xéewal goo xam ne mbir mu nekk rek moo ciy xéewal.
Vous écoutez Baye
Fa lakum ñe fa la kam axaasa bëri na bu xeetali koo, bëri na bu xeetali koo, wala astafurlah, fa la kam axaasa bëri na bu xeetalee, yàgg naa xeetali ni de.
Vous écoutez Baye FM
Wa kam afaada bëri na bu jariñee, wa kam abaada bëri na bu alagee, Aram raman ay mbambare xare min sadwatin ci cong goo xam leen tusta musu ko songu. Lu nekk yonentu def na xeetale nit, jariñ na, alag na ay mbambare xare, mooy mboolooy rëy. Wala comme